Mooy lan? Mooy réew mi fexe nañ ba mu am justice bu dëgër. Fexe nañ ba léegi justice bi nekkatul justice ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Fexe nañ ba képp koo xam ne ku ñu tooñ la, boo demee ci justice, boo defee plainte, moo xam nit ki ci Ousmane Sonko la far wala nit ki ci Macky Sall la far, fu mu mën di far, police da lay teg loxo. Lii laa bëggoon a intervenir wax ko pour que xamal leen Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi seetaan ne Kaliphone mii nga xam ne moom moo doon daggal saaga ndey Macky Sall. Loolu moom digganteem ak Macky Sall la, bu ko neexee mën na koo jéggal, mais daggal saaga ndey suñuy institution, lu ci mel ne police, lu ci mel ne justice, lu ci mel ne gendarmerie, te dara fekk ko ci mu ñëw Sénégal, loolu dama ne réew moomu kon réew mu amutoon justice la. Kon nag nañu sant Yàlla, wax alhamdulilah que ne léegi suñu réew mi am na justice. Loolu moo tax ma daal di def demande pour yéeg, pour tegal nit ñi audio bi pour ñu déglu ko.
Waaw, mais kii Fernando. Yaakaar naa ne comme que yéeg nga ba wax débat, yaakaar naa ne yéeg nga ba wax li ngay wax nii. Bu fekkee ne da ngaa bëgg, bu fekkee ne débat la, parce que man débat politique laa wax, bëgguma ay, c'est-à-dire nga wax jàppal ma ñuy wax ci nit ki wala ñu muy wax ci yow wala ngay wax. Waaw, ok. Waaw, ok, c'est bien. Donc Kali, Fernando yaa ngi koy dégg, n'est-ce pas, wala da ngay wàcc?
Mën naa ko déglu.
Waaw, ok, c'est bon. Donc Kali, dégg nga li ki nga xam ni Fernando moom la wax.
D'accord, donc maa ngi nuyuwaat ñëpp. Mohamed, maa ngi lay nuyuwaat, maa ngi jégalu, dama doon reer sax.
Waaw.
Te maa la woo sax ne la dama bëgg yëgaat. Ñu bari sax woo nañ ma ne ma bul yëgaat. Maa ngi nuyu Fernando, comme ni mu ko waxee, mu ngi may nuyu, maa ngi nuyu nañu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Yaakaaroon naa ne sànq da nga ne Kali li mu fi def métti na, dafa ñëw argumenté. Te bëggoon naa nitu Pastef ñëw tontu Kali si argument. Ma yaakaaroon Fernando bu ñëwee day wax ne que Kali de lu mu wax ñi ñuy jox ndàmpaay Farba Ngom, Amadou Ba, loolu lay débat. Mu ñëw andi fi loo xamante ni def na léegi 3 ans ba 4 ans, loo xam ne adduna bi yëpp dégg nañ ko. Ñu jàpp ne que même bu dee sulaar nga mandikat ngay mandi, te loolu gën bon saaga, mandi sàngara nga koy naan ba ne tërëf, loolu gën a bon saaga. Boo jéggaloo Yàlla sunu borom dala koy baal. Saaga du bàkkaar. Boo xaaral rek.
Waaw, vas-y, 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 5 minutes la.
Waaw, non, dañ mën nañ débat ba suba après mu jëlaat, amul problème frère.
Waaw.
Dama bëgg nga may moom rek ma wax, dama ni.
Amul problème, waaw.
Merci. Dama ni saaga du bàkkaar, dañ ko sib rek parce que rafetul, mais du bàkkaar. Naan sàngara dafa xaraam, te pourtant mën nga naan ba ne tërëf ay ati at, nga ñëw jéggalu sa borom, borom bi ne déedéet, dañ la waroon lakk ba pare, mais dafa ne jéggal naa la, kenn dootu la lakkati. Njaaloo dafa xaraam, mënoon nañ la si rey, mën nañ la kii, mais boo jéggaloo sa borom, borom bi mën na la jéggal. Nga rey nit sax dafa gën a bon, mun nga dugg safara, nga tuub, nga jéggalu sa borom, borom bi mën na la jéggal si li nga rey nit. Waaw, léegi Kaliphone saaga dem ba si ku mu saaga ne ko maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu, kooku si xolom bu rafet ne jéggal naa la, baal la. Ana coow? Waaw, non, da ngay tëj sa micro, boo amee looy tontu après nga tontu.
Maa ngi jéggalu, maa ngi
Waaw, merci. Da nga ne ay police ak yeneen, da nga fàtte qui est le chef suprême des forces armées, c'est le président de la République. Da nga fàtte loolu. Kooku bu la jéggalee rek, jéggal na la si lépp loo tooñoon, muy police, muy lépp, parce que moo jiite ñëpp. Parce que Kali mënul dem si benn policier, benn douanier, benn militaire, benn gendarme di ko ne baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, déedéet. Dafa ñëw au nom du président de la République ne maa ngi lay jéggalu, président bi jéggal ma, parce que il est le président de tous les Sénégalais. Kon moom bu ma jéggalee rek, Sénégalais sax jéggal nañ ma, parce que moom lañ jox baat bi. Parce que tey président Macky Sall buy dem France wala feneen, dafa demee turu tous les Sénégalais. Kon moom it buy jéggal rek, dafa jéggal si tous les Sénégalais. Boo jéggalul nag, loolu sa problème la. Mais dama bëgg ne wax ne la comme da nga ne réew mi dafa am yoon, sa diggante ak sa borom, Fernando, déggoo Azoura Fall saaga ndey président Diomaye Faye, sa diggante ak sa borom. Non, may ma, may ma, du ma saaga, man du ma saaga. Non, man teguma saaga, du ma saaga, du ma teg. Am naa vidéo bi, mais du ma ko teg. Mais Fernando nit la, yow Mouhamed nit nga, waa Pastef ñu ngi dégg sa diggante ak sa borom. Déggoo kii nga xam ne mooy Azoura Fall saaga Diomaye Faye, est-ce que di gis nga Azoura demandé pardon? Pourtant demandé wul pardon. Lu tax jàpp ñu Azoura? Comme nee nga tey jii dëkk bi dafa am justice, Azoura saaga te jéggalul. Man ba ma saaga damaa jéggalu, dama demandé pardon. Man am naa grandeur, j'ai demandé pardon, ils m'ont pardonné, amatuma si bàkkaar. Même bu ma dee woon suba, Yàlla dootuma toppee loolu, parce que Kali jéggalu nga. Pourtant Azoura, vidéo yi ñu ngi fii, dafa saaga, il n'a pas encore demandé pardon.
Te pourtant ba léegi du ngeen live ne Azoura warul jege Ousmane Sonko, te il est toujours seeg Ousmane Sonko. Ba ci campagne yi, si oto Ousmane Sonko lay nekk. Lan moo tax live wu leen ne Azoura waratul jege Ousmane Sonko parce que dafa saaga? Da ngeen di toog naan Azoura seul, jaajëf Azoura. Les vidéos, il faut ñu arrêter d'être des hypocrites. Boo àndee Pastef, tu es libre def lu la neex, mais boo àndut ak ñoom, loo def ñu bëgg ko ŋawti ŋawti jëmale ci saw. Gis nga, ba may saaga Macky Sall, kan moo àndoon ak man si saaga yi di ko partagé? Du waa APR. Ñan ñoo doon dugg sama live di ma encouragé? Les Ousmane Tounkara. Da nga mës a dégg Ousmane Tounkara dugg sama live ne Kaliphone, li nga saaga ñaaw na trop? Et pourtant Ousmane Tounkara ñaata yoon la toog si live am saaga juge, saaga magistrat, saaga Macky Sall, te ba léegi dégguma nga ne Ousmane Tounkara génnal si li nga nekk, doo patriote. Musuma ko dégg nga wax ko Fernando. Kon saaga du délit ci Sénégal. Ousmane Sonko taxaw na ne Macky Sall dañ ko war a rey, def ko ni Samuel Doe, mais loolu moo gën a garaaw saaga, parce que da nga pousse nit ñi pour ñu rey bakkan, faat bakkan, te ba léegi Ousmane Sonko tuubu ko. Yow nga mën a cautionner Ousmane Sonko taxaw devant des millions de Sénégalais.
5 minutes yi
May ma, may ma rek frère, na dem sax 10 minutes après man damay toog mu wax 30 minutes. May ma rek s'il te plaît, fi ma nekk dafa baax de.
Waaw, baax na, mais pour mu wax 5 minutes, nga wax 5 minutes.
Xam nga mënoon naa bañ a yéegaat live, mais
Waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Bu ma daanale rek moom, il aura plein de temps pour wax.
Vas-y, vas-y.
Ousmane Sonko, vidéo bi mu ngi YouTube. Dafa taxaw ne Macky Sall dañ ko war a def ni Samuel Doe. Samuel Doe nan lañ ko def? Dañ ko fekk ci palais ba, rey ko, daggati ko. Kàddu googu moo gën a garaaw saaga. Ousmane Sonko nee na dem leen kër ministre yi wala leneen li di ngeen fekk xaalis. Ñii demoon kër ministre yi, lu ñu fa def? Du dañ ko lakk? Kon moo leen poussé. Ousmane Sonko moo ne gat sa gat sa. Lan mooy gat sa gat sa? Si saaga la, mooy gat tëjal sa gat, saaga la, sa gat sa gat. Te pourtant da ngeen nangul Ousmane Sonko gat sa gat sa boobu, mu jaral leen toj kër jàmbur, lakk nit, jam nit, rey nit, te ba léegi ñaawlu leen loolu. Benn Kaliphone da reyul nit, santaanewul xeex, santaanewul xuloo, dafa ñëw saaga ne Macky Sall sa nangamtaan. Ñaata nit ñoo nekk si kër sa yaay sax jékki-jékki ne la yow doomu nangamtaan bi, sa yaay da lay saaga. Sa nijaay dana hee kaay ma yónnee boutique, nga bañ, mu ne damay nangamtaan, mu ngi lay saaga. Sa papa mu ngi lay saaga. Kon benn Kaliphone daal ngeen gis saagam.
May Fernando nag, may Fernando. Waaw, may Fernando mu wax.
Waaw, non, amul problème. Foog
Waaw, léegi mais dama lay may, avant Fernando di wax, damay seede ne Fernando benn jour dama ko envoyé message ne ko damay invité ki nga xam ne nii moom mooy Azoura Fall, ne ko jox ma yenn question yu ma ko war a posé. Mu ne ma non, aw ma kii moom, aw ma benn question bu ma koy posé. Donc man après laay doog a xam ne ni saaga yi mu doon saaga, saaga yi mu doon saaga moo tax nangu mu woon jox benn question. Loolu moom dama koy seedal ci Fernando. Fernando, bismillah, bu fekkee yaa ngi.
Voilà, merci beaucoup Kaliphone. Dégg naa sa kàddu, li nga expliqué. Vraiment li nga expliqué nii doyul sénégalais yi pour que nga taxaw devant tout le monde, nga def sa vidéo, toog daggal saaga ndey ki nga xam ne mooy le président de la République Macky Sall. Loolu yéen ñaar la, bu ko neexee mën na la jéggal, mais li ma accepté wul, nanguwuma ko, mooy institution yi nga tudd daggal ko saaga ndey. Institution yi nekkul ne Macky Sall moom moo ko moom. Xanaa xamoo ne institution yi Macky Sall bafoué, institution yi mu yàq, xanaa xamoo tey loolu bokk na ci li gën a tax askanu Sénégal gedd Macky Sall. Dañoo demoon ba ñun amatuñu woon justice, ndax fu Macky Sall toogee ba naan ay dossier man maa ci teg sama conc. Tey mooy dossier yi ngay dégg tey chaque jour ngay gis Libération di ko lire. Yow Kaliphone, da ngay lire Libération parce que bokk na ci journal yi nga gën a fonk. Chaque jour nga gis scandale sur scandale yu muy génn di ko publier. Kat moo ko defoon? Du si nguur gii de. Ñan la woon? Nguuru Macky Sall la woon. Mais lan moo taxoon daawuñ ko génne? Parce que Macky Sall moo jëloon conc bi teg ko ci. Nee nga yow jéggalu nga Macky Sall, loolu bu ko neexee Macky Sall baal la, mais la justice c'est la justice. Nekkul ne Macky Sall mooy ñëw ne la justice jàpp leen kii. Kon li may wax, kon loolu ñëw na, mooy dëkk bi ñu nekkoon ñun, Macky Sall bi ñu jiite woon ñun, suñu dëkk amutoon justice. Parce que bu fekkee ne benn Kaliphone Sall bu tooñ la justice, Macky Sall ñëw ne ko jéggal naa la, kon loolu moo waraloon. Kon yéen seen nguur bu ngeen fi nekkee, bu ngeen defee naka sudul noonu, bu ngeen defee lu dul yoon, Macky Sall daal di woote justice ne bàyyi leen kooku, bu leen ko kenn jàpp. Ndax si loolu lañ gisoon tey ki nga xam ne moom mooy sa xarit di Doro Gaye, ci noonu la daan def, di jël ay juge yoo xam ne dañ daan bëgg poste, comme ñu bëgg ñu transférer leen fu mel ne Dakar wala beneen dëkk, mais daawuñ jaar ci kenn, ci Doro Gaye lañ daan jaar, moom moo ko daan lijjanti pour juge yi ñu leen di transférer.
Lu gën a yéeme ci Sénégal, ñun dañoo demoon ba Sénégal bi ñu nekk, ñun xamuñu ndax lii Sénégal la wala ñun xamuñu ndax dëkk roi la, lu waay neex def. Kon tey boo ñëwee daan ne yow li nga defoon noonu da nga koo jéggalu, wax nga tànk sànq si benn suñu frère bu ñu naan Azoura, ñun duñ ko sànni, suñu frère la, am na lu mu def ci Pastef, am na lu mu kii, mais Azoura ba mu taxawee def loolu, man bokk naa man si ñi daan live di ko kaas. Ma xamal la beneen chose tamit boo xamul, man nekkuma ku yor carte membre Pastef, man bokkuma Pastef, man je suis un patriote bu bëgg Sénégal, bëgg Seydina Ousmane Sonko, ba lépp lu mu def, lépp lu mu def dama ciy dugal sama loxo. Encore une fois, ndax parfois damay dégg nga naan Fernando boy Pastef, non non, bokkuma Pastef, yoruma carte membre Pastef, dama bëgg Sénégal, bëgg Ousmane Sonko. Foofu tamit dama la fay leeral, te ñi ngay wax naan dañoo mas a saaga président, képp koo xam ne gis naa la ngay daggal saaga ndey président, man Fernando damay ñëw dal sa kaw, ndax du yoon. Président institution la, dañ ko war a jox respect. Mais ci réewum Jomaay bii, bu neexee Yàlla suñu borom, doo fi gis benn yoon nit taxaw di daggal saaga ndey président, ñu koy négocier naan président bi jéggal na ko wala baal na ko. Ndax tey bu du toon lool la, kon Mollah Morgun tey war na ñëw Sénégal. Mais lan moo tax ñëwul? Parce que am na ay plainte foofu. Bu du toon loolu tey, ki nga tudd noonu, ki nga tudd sànq, moom itam ñëwul Sénégal. Parce que li tax ñëwul, parce que am na fa ay plainte. Dañoo woote jub jubal jubbanti, nekkatuñu fi kenn di défendre kenn. Lu waaye defoon rek nag assumer ay responsabilités am, xam ne bu ñëwee dina dem wuy ji yoon. Waaye bu fekkee ne comme nguuru Macky Sall bi fi nekkoon, nga xam ne yow boo àndee ak man di ma kaasal, di ma xeexal, di ma reyanteel, boo amee problème ak justice damay woote justice ne bàyyi leen kooku ndax daf may xeexal. Loolu léegi dañ na fi. Dama ne la sànq ci samay biir wax kali ne la dañoo nekk ci réew moo xam ne réew moo xam ne amatul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, amul kii doomu président la wala rakku président la wala mooy jël président, lu ko neex lay wax. Loolu léegi amatul ci réew mi, dañ na.
Fernando, ma lancé la benn affaire rek après balaa ngay jox kii Kali sànq duggoon na fi, dama xamul ndax nekk nga fi wala déet. Ci wàllu Farba Ngom, dégg nga lim ci wax, nee na lépp lépp tongol la. Yow loolu nga gëm wala déet?
Non, du tongal. Farba Ngom, kan mooy Farba Ngom? Ki daan toog cumbukaayu Eumeu Sène, ki nga xam ne Eumeu Sène bu daan bëri mbapat mooy yore butéel yi topp ci ginnaawam. Loolu yàggul di. Kañ la fi Farba Ngom war a mën a yor ay milliards? Mais kaawu Farba Ngom, man damaa jàpp ne Californie warutoon ci am lu muy argument. Xam nga lu tax? Parce que ki def jëf ji muy Farba Ngom, moom moo taxaw ne man la, maa bëgg, man maa bëgg suuf, maa bëgg xaalis. Kooku moom moo taxaw, kooku jërul ngeen koy setal. Farba Ngom moo taxaw devant Sénégalais yépp, adduna bi yépp di ko seetaan, mu ne man la, damaa bëgg xaalis, lu ma dugg xaalis ma ci dugal, lu ma dugg suufa ma ci dugal. Barki dem moo njaay muurkat, mais ñaata hectare lañ fa sédd Farba Ngom? Kan moo ko ko jox ku dul Macky Sall moo ko may? Ñaata kër la ñu jël jaay ko ci biir réew mi te loxo Farba Ngom mi ngi ci? Prison Rebeuss waxoon nañ leen ne leen jaay nañ ko, prison Cap Manuel jaay nañ ko, fële ci hôpital Le Dantec ñu jël ko xaaj ko jaay ko, kër Assemblée nationale bii nii nga xam ne président Assemblée nationale moom moo ko moom, ñu jël ko jaay ko. Man damaa xamul ndax ñun Sénégal lañ nekk ba tey wala ñun beneen réew lañ nekk, parce que scandale yu rëy yii fi am nii, nit ñi lànk gëmm seen i bët ne du ngeen gis scandale yi. Di ñu wax ay dëkk bu dëgër ak ay nangam ak nangam. Gis nga Farba Ngom, heure bii waroon naa fekk bu yàgg rapport yi génn, ñu woo ko, jàpp ràpp tëj. Mais li ko may sens mooy assemblée bii mu dem doon député, nga xam ne procédure bi dafay xaw a jël temps, liñ doon dindi immunité bi ak affaire yooyu. Mais comme Yàlla suñ borom dogal na ne immunité bi dindi nañ ko, buñ ko woowee ñu dem wuyu ji. Bu ko defee liñ koy laaj ci ay question mu tontu ko, ak milliards yi nga xam ne jël na ko di ko transférer ay banque, moom ak beneen ministre ak yeneen i boroomi doole, ñu leeral loolu.
Merci beaucoup. Merci. Ata Kaliphone, 6 minutes yi jot na. Kaliphone, sànq am na lu mu wax, am na lu mu wax ci li nga xam ne moom la waxoon léegi nag ak ci Farba Ngom. Ñu ngi lay déglu, 6 minutes.
Jaajëf, maa ngi jaajëfalaat ñii di seetaan ñëpp, mais yaakaar naa ni Fernando, waa Pastef yaakaaroon na ne di nga sauver honneur bi, mais ndeke da nga ñëwaat andi leen beneen défaite, parce que da nga weddi sa borom. Da nga ne kan mooy Farba Ngom, ki doon toog si cumukaay Eumeu Sène. C'est le passé, on est sur le présent. Kan mooy président de la République Diomaye Faye? Il était qui?
Ki génnee si kaso bi nekk président, suñu borom a koy def. Diomaye Faye, lu mu amoon 10 ans si ginnaaw wala 15 ans si ginnaaw, amuloon lu mu lekk. Il était étudiant. Tey il est le président de la République, di gérer ay milliards. Da nga fàtte ndimbalu borom bi. Farba Ngom toog cumukaay Eumeu Sène signifie pas un jour Farba Ngom mënul nekk milliardaire. Foofu la sa bopp. Je passe. Nit lu mu mënti am tey, démbam métti woon na. Xoolal milliardaires yi, ñoom Bocar Samba Dièye di andi ay bateau ceeb Sénégal. Laaj leen le passé, lu ñu doon def: socc lañ doon jaay ak guro ak petit cola. Sañ nga taxaw taanaan kuy Bocar Samba Dièye, démb da doon jaay petit cola ak socc, et pourtant il est multimilliardaire tey. Ñoom Elimane Lam yi tey, c'est des multimilliardaires. Laaj leen démb ñoom Elimane Lam, il était des immigrés, nekk ay pompiste di jaay carburant. Sañ nga taxaw fi naan kuy Elimane Lam, moom mi nekkoon pompiste. Yàlla sunu borom bu koy def. Kon lu Yàlla def si Elimane Lam, def ko si ñoom Bocar Samba Dièye, def ko si ñoom Arouna Dia, loolu la ko defee ci Farba Ngom. Yàllaay maye. Beneen bi it, wax ngay waxu saaga, nga ne way institution patati patata. Vidéo Nit Dof bi, seetaan nga ko wala seetaanoo ko? Nit Dof, même bu dee tëj nañ ko, lan lañ ko nommé tey? Est-ce que Nit Dof mérité ñu nommé ko tey? Da ngay wax di weddi sa bopp. Nit Dof dafa taxaw ne juge yi nangam taan ndeyam. Les juges, c'est des institutions ou bien c'est pas des institutions? Et Ousmane Sonko tey ak Diomaye dañ ko nommé, ñu koy fay xaalisu Sénégal. Kaliphone de kenn nommé wu ko. Yéen du ngeen am lu ngeen rus ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen jàmmal seen bopp, may sénégalais jàmm. Yéen amu leen argument te du ngeen ko am ba yowmal xiyam, parce que dañ leen di xaar pour ngeen wax lan la sénégalais war a toog instant bi ne Sonko ak Diomaye liggéey nañ ko, ngeen joxoñ ci baaraam, ñëpp ne dëgg la, lii de liggéey nañ ko. Ngeen toog fi naan Farba Ngom nekkoon mbër, nekkoon courtier, et après courtier démb mën a nekk tey directeur. Qui était Sonko? Il était à impôt et domaine, il n'était même pas directeur. Aujourd'hui il est le premier ministre. Kan la? Yàlla suñu borom. Boo waxee passé Farba, waxal passé Sonko. Nga ne Kaliphone da nga saaga, ma andi la sànq Azoura, nga ne Azoura doo def si moom vidéo. Waroon wax loolu, da nga waroon wax ne que Azoura tey waratul teg tànkam kër Ousmane Sonko, parce que les vidéos sont là, c'est des vidéos yoo xamante ni ñëpp a si teg seen bët. Il a insulté directement le président de la République, kenn du ko weddi. Et pourtant même bu dee da nga ne Azoura doo def si moom vidéo, doo wax si moom, waroon nga def live ne ñun waa Pastef ñu ngi naqarlu le fait que Azoura di ànd ak Ousmane Sonko na dakk. Ba nga duggee si live bi, da nga waroon ne Kaliphone ba mu saagaa, yoon amul si dëkk bi. Azoura tamit am nañ ko kiif kiif. Kan moo gis a gis Azoura ñu jàpp ko? Te pourtant chaque jour mu ngi dem kër Ousmane Sonko. Léegi mu ngi yor ay oto. Fu mu jëlee xaalis bu muy dawalee ay oto? Da nga dégg Azoura béykat la? Da nga dégg dafa am restaurant? Te pourtant mu ngi dawal oto. Mu ngi leen woon keroog salon ne écran yée ngi nii, maa koy gérer. Yéen a ngi gis mu ngi ànd ak des ministres de la République, des directeurs de la République. Et pourtant saaga na ndeyu président de la République Diomaye Faye. Kon yéen noppi moo leen war ba ngeen andi argument. Man dama bëgg nga xaar ko en tant que jeune. Da nga doon xeex Macky Sall na fi jóge pour Sonko ñëw. Ngeen wax ñu lan moo taxoon Macky Sall na fi jóge, Sonko ñëw bi, parce que Sonko ak Diomaye ba ñu toogee teg nañu lii, acte bi teg nañ ko. Nga wax ma acte bi lan la, ma doog la tontu est-ce que acte bi am na wala amut. Benn acte lañ fi defagum mooy set setal. Est-ce que set setal moo taxoon ñu war a fool ko, folli benn président bu doon tabax ay building, andi fi ay TER, andi fi ay BRT, andi fi ay chantier, dëkk bi yëpp nekk chantier, te Sénégal dafa jógewoon ci crise. Covid 19 fi jaar na fi, monde entier nekk ci crise, Sénégal di dox. Guerre Ukraine Russie bi nekk fi, monde entier nekk ci crise, Sénégal di dox. Amul weer dee nit ñoo manifester ne parce que tey fay ñu suñu salaire. Président Macky Sall di fay lépp. Kooku ne nañ ko fi jëlee, nañ ko fi jëlee, nañu andi Sonko ak Diomaye, nañu andi Sonko ak Diomaye. Le projet, le projet. Léegi wax leen ñu projet bi lan la defagum, acte bu ndaw, ban accord la ñu signé bitim réew buy wane ne que ndaw ñi mën nañ ci am dara. Lii nga xam ne ñu ngi koy wax, xale yi dañu war a dem Espagne, loolu yàgg na, te loolu gàcce la si ñoom, parce que ñoom ñoo ne woon bu nu faloo gaal dootul génn réew mi. Yow mi nekk si diaspora bi sax da nga ñibbi Sénégal liggéey. Naka la ñuy mën a accorder ay nit pour ñuy dem liggéey Espagne pour witti ay soble? Bu doon dañoo def accord ak espagnol yi que sunu doomu réew dañuy ñëw Espagne pour jàng, nekk ay docteur, nekk ay magistrat, loolu sax rafet na. Mais dañ leen di jox sunu ay doom pour ñu dem wittil leen ay salade ak ay soble. Te ñoom ñoo doon wax ne que tubaab yi nañ fi jóg.
Yow nga bëgg jël say doom di ko jox tubaab yi pour nekk ay jaamel. Wax leen leneen waaye, s'il vous plaît.
Fernando, dégg nga li mu wax ah?
Waaw, merci, merci beaucoup. Ndeysaan Kali, Kali, ndeysaan. Dama leen a yërëm quoi, ndax xam lu tax ma yërëm leen? Ñoom xooyalal glace nga naan moo boobu daw ko dégg de ci ñii ñoo tax ñu indi moo boobu, mooy xooyalal glace nga naan. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Bu taxawee fii di tëkkale ay Farba Ngom ak Bokar Samba Diéry, yàlla na Yàlla suñu borom guddal fanam. Ñooñu nga xam ne dañoo liggéey seen vie, àdduna yëpp dañ koo liggéey. Déggoo li ma la wax de, Kali? Nga jóge foofu ñëwaat daanu nag, daan ne waaw, président Diomaye lan la woon? Yàlla mooy wane ay miracle am. Diomaye ay xob ñoo ko voteel. Sonko moo ko joxoñ ne ko yaay man maay yow, voteel leen kii, ñu voteel ko, mu jël mu doon président. Bul di jaawale xob ak ay milliards. Milliards lu ñuy liggéey la, lu ñuy liggéey la, ñàkk ko ba am ko, mais pas nga koy sàcc. Ndax li fal ba def mën nañoo wax ne sàcc la, mooy suuf yoo xam ne ay suufu état la. Macky Sall jël ko, attribué ko, jox ko Farba Ngom, Farba Ngom jël ko jaay ko, lekk xaalis bi ak di ci financer parti bi. Man foofu laay waxee. Boo déggee ma ne la Farba Ngom moo daan toog cumbukaayu Eumeu Sène, lu mu daan liggéey? Farba Ngom lan la daan liggéey? Ndax da nga fee mën a taxaw ne Farba Ngom kat moo yoroon bitig bu mag bi moo fa daan jaay, wala Farba Ngom kat moo yoroon oto yi moo fa daan jaay? Gisoo ko. Et puis sànq mi ngi wax naan Azura, Azura, Azura bi, Azura di saaga président bi, nga xam ne man damaa taxaw tàll live kaas loolu ne man d'accorduma ci li Azura def, malgré que ay nit tooñ nañ ko, provoqué nañ ko ba moom xolam jóg na pour bëgg a fayu, daggal na saaga ndey ki nga xam ne mooy président, te boobu président prêté gul woon serment. Bul fàtte, te boobu justice su Macky Sall moo fi nekkoon ba tey. Ñi fi nekkoon ñoom Mamadou Diop ak juge yooyu noonu ñoo fi nekkoon. Boobu amugutoon waxtaan ci nan la ñuy def pour ñoŋal justice bi. Leneen li ngay wax leneen, loolu sax yooyu ay détails la. Nee nga tamit Azura fan lay jëlee oto yi muy dawal, kat moo koy jox xaalis beeg yu demee noonu. Barki Dembo Njaay bi nga taalee sa live, macha Allah, gis nañ ki nga xam ne mooy soxna njiitu réew mi fi nekkoon may la nga ne 2 millions. Fan la jëlee xaalis boobu? Moom gorul, yattul, liggéeyul, fayeekul benn salaire. Fu mu jëlee xaalis boobu mu la may? Xaalisu réew mi la. Te yow booy taxaw di wax affaire xaalis ak comme yu demee noonu, nañ ko xool ci Macky Sall mi fi taxawoon ne Ablaye Wade moom may 7 milliards. Ñun boobu ñun lañ toroxalee suñu bopp. Ñun ba ñu jëlee benn njiit bu mel ne Macky Sall ñëw taxaw ak sénégalais yi, taxaw ne ñun ne man Macky Sall, Ablaye Wade moo ma may 7 milliards, muy 7 milliards Taïwan yi. Ablaye Wade génn ne ko mayuma ko. Ñun ñu jël daan ne ah, nañ votel, ñu votel ko mu doon président. Ñun foofu lañ foofu lañ loree suñu bopp. Beneen chose bi ngay wax, yaa ngi ne réew, yaa ngi ne bu ñu ñëwee dañ ne projet bi, mais projet bi mi ngi daw ak allure, parce que yéen mënu leen a gis projet, parce que yéen du ngeen toog foo xam ne da ngeen fay dégg turu Sonko. Yéen turu Sonko bi ngeen di bañ a dégg ak turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moonte seen président de la République la. Sonko sa premier ministre la. Tey bu Sénégal baaxee, du Macky Sall la baaxal, du kenn la baaxal, ñun ñëpp la baaxal. Bul di xool ne yow da ngaa bëgg Macky Sall, dafa sant Sall nga sant Sall. Macky Sall daf laa defal loo xam ne kenn defulu la ko, mooy interview, may na la interview, may la xaalis bu dul jeex peut-être, ak ay ñooñam may la xaalis bu dul jeex. Bul jël loolu daan ne non, yow faalew réew mi, da ngay toppatoo yow Macky Sall rek ngay toppatoo lu mu wax gongo. Bu réew mi di dox sax nga taxaw ne déedéet, réew mi doxul, réew maa ngi taxaw. Ndax lan? Ndax da ngaa bëgg Macky Sall, ndax dañ fay jëlee Macky Sall. Macky Sall li mu def bañ jëlee ko fi, bu ko fi keneen defee tamit dañ ko fiy jëlee. Léegi nag ñëw nga ne projet bi, macha Allah, projet baa ngi dox ak allure. Wax nga tamit sànq ci ñi nga xam ne dañ leen di jël di leen yóbbu Espagne, mais loolu yàgg na fi Baos, loolu yàgg na ci réew mi. Da di sénégalais yi ñu ngi koy doog a découvrir. Sénégalais yi ñu ngi doog a xam ne nekkate en Sénégal kat année bu jot Espagne dafay soxla benn quota, yóbbante nguuru Sénégal ne dafa soxla nangam ci ay jeunes pour ñu ñëw liggéey 6 mois. Bu ñu liggéeyee 6 mois dañuy delluwaat Sénégal. Loolu amoon na fi de, mais xam nga nu ngeen daan def? Yéen a daan jël ak seeni militants yi ngeen nekkal ak di encaisser ay 3 millions, 4 millions sénégalais yi. Bu ngeen paree ngeen encaisser loolu lépp, jël xale yooyu yóbbu leen Espagne. Bu ñu leen yóbboo Espagne ñu witt xale yooyu yëpp daal di daw tasaaroo ci biir dëkk bi. Mais ak a wuteeg nguur gi, nguur gi dañoo ñëw daan ne ah, Espagne kat dafa demandé ne dafa soxla tant ci jeunes, te gis nañ ne xale yi ñu ngi doon jàll ci géej gi, bato yi di suux, gaal yi di suux, Ay jeunes yi di dee, lu toll ci ay 200 personnes di dee, 150 personnes di dee. Est-ce que mas ngeen a dégg Macky Sall taxaw def benn Twitter ne maa ngi mastawu jeunesse bi dee ci géej gi? Musul am. Seen gouvernement musuñoo mastawu xale yi dee ci biir ndox mi. Da ngeen a bàyyi frontière bi mu ne yàlla ñe yàlla. Courtier yi di fay ay policiers, di fay ay marine, ñuy jël booy yi di leen embarquer, ñuy dugg ci gaal yi, di suux ci biir àll bi, di suux ci biir ndox mi. Ñaata jeune lañu deele ci nguuru Macky Sall, ñoo xam ne ci Méditerranée bi lañ jaar, fële ca désertu Libye bi? Ñaata ñoom ñoo dee ci diggante Libye ak Italie? Ñaata personne ñoo dee ci diggante Ndar ak Espagne? Ñaata doomu aadama ñoo dee ci diggante Yaraax ak Espagne, Kayar, Casamance, Joal? Ñaata doomu aadama ñoo dee? Est-ce que mas ngeen a génn seen gémmiñ di wax? Waaye Yàlla moo dogal bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogee ak son excellence ak le premier ministre, ñu taxaw fermer frontières yi yépp, renforcer sécurité bi ci ndox mi, ba benn jeune mënatul jël gaal avancé dem. Benn jeune léegi jëlatul gaal dem. Léegi nag bu ñu amee nag léegi bu légal boo xam ne tey Espagne moo soxla ne na jël jeunesse bi pour ñu ñëw, ñu ne quota bi kat duñ ko def ay Pastef lañ, nañ jël waa Pastef. Déedéet, demeewul noonu de. Dañ ne nag ku nekk bind sa feuille, ku nekk bind, ñu xool quota bi ñu soxla Dakar, xool quota bi ñu soxla Thiès, xool quota bi ñu soxla Kolda, xool bi ñu soxla Kaolack, et cetera.
Ma maa leen Tey leen moom micro Fernando.
kon di ñu wax.
Fernando baax na, Fernando baax na. Kali, dégg nga Fernando wax na fi ay argument yu leen nañ loo xam ne ni nit mën na koo dégg. Léegi nag ñu ngi lay déglu, Kali.
Jaajëf Mohamed. Moom mu ngi commencé ree, nee na non, yaa ngi koy ree sax, bàyyi di tooñ Fernando, sa boy la.
Ah déet, damaa xam ne def na fi ay argument de, sama xol bi sedd na de.
Boo nee Fernando andi na argument yu leer, ban argument la fi teg? Waaw, léegi.
Waaw, léegi yaa ngi moom yéene débat, léegi waxal, waxal, waaw, ok.
Léegi Fernando fu mu commencé nee na Farba Ngom fu mu toj lu mu am, kan moo ko dégg maçon, kan moo kon yow xamoo Farba? Yow yaa même pas 6 mois kon nga commencé découvrir kuy Farba. Farba était immigré, génn réew mi, dem ay Gabon, ay France yépp, mu immigré comme nu doomu sénégalais nekkee fii di wut alal. Kon yow xamoo kuy Farba xanaa? Demal xooli passé Farba. Ba ko Yàlla may alal, mu doon toog bitim réew, mu dellu Sénégal. Xoola ba muy jënd ay kër Sacré Cœur bu Dakar, boobu Macky Sall nekkagul nguur. Farba dimbali na ay millions président Ablaye Wade. Kon yow wéeroo xanaa? Président Ablaye Wade ba muy nguuru, Farba dimbali na ko. Président Macky Sall ba muy jël réew mi en 2012, xam nga lu tax tey président Macky Sall def ni Farba? Lu ñu doon def dépense biir Fuuta bu président Macky Sall doog a falu, président Macky Sall day ñëw sur le terrain si campagne. Waa ku def lii, ñu ne ko Farba. Fépp ci Fuuta ay millions la fa investir. Boobu ñu ngi si campagne, faloogul de. Kon boobu yéen xamu leen Farba. Marché HLM, ay magasin yu bëri jaay ay jasneer, ay tissu, Farba ko moom. Kon yéen xamu leen nit ki de, ngeen di koy sosal naan luy démbam parce que gestuwu leen. Foofu dam lay may tuuti si Farba rek parce que xamoo Farba. Demal Fuuta, château yi mu am foofu, forage yi, ba xool ba muy am forage. Est-ce que ba Macky Sall faloo la Farba am forage? Demal gestu. Beneen bi nga ne Marème Faye Sall yëkkati na may ma, fu mu jëlee xaalis? Yéen du ngeen jël seen xol yi def ko xolu jullit. Xanaa même Mouhamed bii nekkul président de la République, bu amee dara di liggéey am million, dina sédd jabaram. Jabaram amul droit yëkkati si millions yooyu di may ay nit 50 000. Yow président Macky Sall nekk un ancien premier ministre di fayeeku weer ay millions, nekk un ancien président Assemblée nationale di fayeeku weer ay millions, nekk un ancien ministre de l'Intérieur di fayeeku weer ay millions, nekkoon un ancien directeur di fayeeku weer ay millions. Kooku jabaram mënul am. Kooku yorul xoli bon yi ngeen yor. Kooku ba mu amee da doon sédd jabaram. Nekk président de la République du Sénégal di fayeeku salaire ay millions, am caisse noire. Caisse noire bi Ousmane Sonko ne woon dañ ko fiy dindi, ba léegi dindi wuñ ko. Léegi ci caisse noire boobu nga xam ne budget Sénégal, excusez-moi, constitution bu Sénégal ñoo voté ne président bi, caisse noire bi yaa ko moom, lu la neex def si, bu la neexee taalal, dañ ko ko may. Léegi bu jëlee si caisse noire boobu muy ay milliards mu may jabaram, loolu dafa bon. Jabaram bu gisee ku mel ni Kaliphone may ko, bu gis keneen may, loolu dafa araam. Dam lay laaj si ñaar yooyu yëpp amoo loo fi wax. Beneen bi nga ñëw ci la ay waxu Xale yi dee si géej bi. Yow, Sonko ak Jomaay ba nu falo, ñaata ndaw a dee si géej bi? Nga naan ay fàtt nañu géej bi. Y a même pas un mois, gaal teer na Espagne, même pas un mois. Yow, foo jàngee? Même pas un mois, gaal teer na Espagne. Même pas 2 mois, ban gaal moo teeroon côté Mauritanie ba mu am ay Sénégalais yi dee? Est-ce que loolu fekkoon na fi ab Macky Sall? Sonko ak Jomaay, ndaw yi fal leen ba pare, ndaw ñi xam ne ñii mënuñu def dara si dëkk bi, ne leen au revoir, daw nañu. Am ñu dee Mauritanie. Ban gaal la ñu fekkoon côté ci géej bi avant Gorée, ñu jékki-jékki ñoom ñëpp ñu dee? Loolu kañ la? Dafa am 2 mois, 5, 3 mois. Sonko ak Jomaay, loolu fi la leen fekk. Ñaata ndaw ñoo dee? Yow, ti ose toog fi naan Sonko ak Jomaay ba ñu ñëwee danoo fàtt turu yëpp, teg armée bi, teg patati patata. Yoo xam nga li ngay wax? Yow, est-ce que maîtriser nga li ngay wax? Mbala yaa ngi sa borom nga naan way peut-être ni dañ doon jël affaire yi quota yi di ko jaay ay nit. Sonko ak Jomaay, lii gàcceel si Sonko ak Jomaay. Barki démb, état espagnol ne dama bëgg ay wittikatu soble ak ay wittikatu raisin. Ngay gis ay bachelier di buuxante ci foofu di rang.
Ci nguuru Macky Sall amul woon.
Waaw, non, mais le nguuru Macky Sall est passé, parce que le problème en est que yéen ne woon Macky Sall baaxul, santul Yàlla, ñu jëlee ko fi. Kon kay def leen lu baax. Comme nguuru Macky Sall amoon na ay Sénégalais yu dem Espagne, ngeen ne loolu baaxul. Yéen bu ngeen faloo, bu leen def loolu, dindi leen loolu mu set wicc. Bu leen espagnol yi ne dañoo soxla ay doomu sénégalais yu witti raisin, ngeen am fulla ne hey, espagnol yi, bu leen ñu fontoo, ñun dinañu liggéey suñu réew ba suñu doomu réew des suñu réew. Loolooy tontu bi, parce que loolu ngeen gëmloo woon nit ñi. Yéen a gëmloo woon nit ñi que tubaab yi dañuy dem sans ñoom. Lu tax ngeen di nangu espagnol yi di jël seeni doom di ko andi Espagne pour ñu witti ay raisin? Lu ngeen waxoon nit ñi? Non, même bu doon am na jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Macky Sall, lu tax ngeen continuer ko? Te pourtant da ngeen ne woon yor ngeen projet, yor ngeen solution. Ana projet bi ak solution bi pour dakkal loolu? Wuti leen argument. Man dama bëgg Fernando taxaw, parce que sànq wax na ko ci waxam ne yéen faaw ngeen xam ne Sonko mooy premier ministre, Diomaye mooy premier ministre. Da ngeen di bañ a dégg loolu. Xanaa tey yéen, Macky Sall nekk fi woon président de la République, da ngeen mës a toog seen panel ba rafetlu TER bi mu fi andi? Da ngeen mës a toog seen panel ba rafetlu BRT bu mu fi andi? Da ngeen mës a toog si réseaux sociaux ba ne félicitation Macky Sall, tabax nga stade Diamniadio? Loolu yëpp da ngeen ko saaga ne du priorité. Lan mooy priorité? Seen bracelet yi ngeen doon jënd 1000 francs, bracelet jar 100 francs, ngeen jënd ko 1000 francs ak beñe. Ousmane Sonko ne lekk naa beñe, ngeen dem jeexal beñe dugub yëpp si dëkk bi. Loolu mooy seen priorité yéen. Kii doon taxaw tey andi BRT ci biir Sénégal, kan ci Pastef moo taxaw ne lu ñu bañ bañ Macky Sall, BRT baax na su ñun? Te pourtant BRT bi tey ngeen di xëccoo, TER bi ngeen doon wax du priorité, si ngeen di yëg di ànd ak Ousmane Sonko. Sànni leen TER bi comme di woon priorité, toj leen BRT bi. Sama waay, bëgg naa bu ngeen toogee fii ngeen argumenté ne projet bi ak Pastef lii la, Kaliphone lii la ñu defagum, ma déglu wax ma la.
6 minutes yi mat na.
Bul fi waxaat waxu Farba. Bul fi waxaat keneen. Dama bëgg nga ne Kali, Sonko ak Jomaay ba ñu toogee, acte bii lañ defagum.
Waa léegi xaar, léegi dafa am lu may laaj Fernando. Man nga maa ba doom baa rek, ibbil ma sa micro ma wax la, Fernando. Fernando, waaw, léegi damay laaj benn mbir. Man moom suba dama war a am liggéey, dama war a dem Pologne. Léegi dama bëgg laaj Fernando, ah, dama lay ñaan, yow suba duñ def débat bi, yow nga ñëw, kii ñëw Californie ñëw, man ma organiser ko, mën na neex, mën na nekk.
Waaw, ça dépend ci moom. Xam nga moom day ñàkk temps quoi.
Waa Kali.
Moom.
Kali, man de bëggoon naa la invité suba. Wax dëgg Yàlla, sànq li nga fi def lépp, wax dëgg Yàlla, gars yëpp sama kaw lañ dal, ndax man aw moon kenn ko. Mais Fernando, wax dëgg Yàlla, xam naa dafa maa bëgg sauver rek, moo tax mu ne xaaral mu ñëw. Waaw.
Mouhamed. Benn Santal, maa ngi lay nuyu Mouhamed.
Waaw.
Dama ne dama bëgg pour waxaale la benn chose pour nga xam ko. Mooy li Kaliphone wax.
Vas-y. Waaw.
Mooy man dama yërëm ñoom ñuy wàcc nii, dama leen a yërëm nguuru Macky Sall bi fi wàcc.
Waaw, kon da ngay répondre, xaaral, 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 xaaral.
Waaw, damay répondre, damay répondre. Parce que su ma déggee Kaliphone toog fii nii di muñ di reetaan naan TER, BRT.
Vas-y.
Dama naan ndeysaan, xamu leen li laxasu woon ci TER ak BRT. Kaliphone, 1500 milliards nga jël ko def ko ci benn TER diggante Diamniadio ak Dakar. Ci jamono jooju ay Nigéria, ay Côte d'Ivoire ñu ngi jël ak Maroc ñu ngi jël ay longu kilomètres fay ci ay 700 milliards. Yow nga jël 1500, plus de 1500 milliards nga def ko ci benn TER. Loolu boobu dëkk nan lay doxee? Exemple li ngay wax nii naan projet Projet bi wan nañ la statique bi, wan nañ la guy gi nga gis ko, mais projet bi ni muy doxee nekkul luñ lay wan, looy sentir la di ko yëg. Projet bi mi ngi dox normal, Kaliphone. Yow yaa déggul wala yow yaa gisul, parce que yow ñoru la. Pour yow projet bi dox, yow ñoru la. Yow boo sañoon projet bi day màbb, te loolu mënul ne. Projet bi 2025 bi dafay yegg, incha Allahu rabbi, parce que xam naa ne su ma ko naree argumenté dina gudd gudd boo xam ne du fi xaj. Tey ndox bii nga xam ne tey moo doon jógee Lac de Guiers, Kër Momar Sarr, nga xam ne gox yi mu gox goxaan yi mu dendal sax xoola mënuñoo naan ndox bu neex. Kër Momar Sarr, ñu bàyyi fa raakol buy jógee Kër Momar Sarr ba biir Dakar, di ñëw di servir Dakar, ñuy naan ndox bu neex. Ñi dëkk Kër Momar Sarr, ay gox goxaat, ay village, mënuñoo naan ndox bu neex. Nan lañ def? Ndox mi dafay dem ba Touba, ndox mi dafay dem ba Kaolack, ndox mi dafay dem ba Ziguinchor, ndox mi dafay dem ba Louga, ndox mi dafay dem ba Thiès, ndox mi dafay dem ba Mbour, ndox mi dafay dem ba Kolda, feneen ak feneen ndox ma dafay jaar. Mais loolu bërki Dembo Njaay gis nga ko, gis nga Ousmane Sonko, inauguration bi ñu doon def, gis nga ko pour commencer liggéey bi. Wala yow gisoo loolu? Ànd koog ministre de l'hydraulique. Loolu rek bokk na ci projet majeur yi nga xam ne sedd na xolu sénégalais yi. Beneen chose bi ma lay wax mooy li ngay wax naan problème mu liggéey, xëyu ndaw ñi. Pourtant ñu ngi ci de, mais yow yaa ko mënul gis parce que dangaa muur say bët, lànk ne doo gis. Dama lay xamal ne la projet bi du projet boo xam ne un an la ñuy ñëw toog ci benn nguur, 9 mois ñu ne la projet baa ngi nii. Loolu buñ ko defee nga ne lii du projet. Projet bi étape par étape la, commencement la. Mën naa wax ne branche yi samp nañ ko, mais comment, mais ñi ngi ci jëmmal ko projet bi ci kaw. Mais loolu yow mënoo koo gis parce que yow buñ la wanee ne la kaay siggil, kaay xool projet bi, da nga naan déedéet, du ma ko nangoo gis. Ndax lan? Ndax mënoo xëjoo, mënoo bokk ak Ousmane Sonko, bëggu leen Ousmane Sonko. Loolu rek moom mooy problème bi, te moom mooy révolutionnaire bi. Moo tax ma ne la tey projet bi su ma nekkee fii nii di ko argumenté, peut-être si 6 minutes yi day jeex. Kon Mouhamed, kon li muy wax nii ne pour suba ñu daje, ñu mën a toog, moo argumenté la projet bi, wax la benn par benn fi ñu koy commencé ak fa ñu koy yeggalee ak fa ñuy terminer yépp, ma limal la ko benn par benn, incha Allahu rabbi. Mais dama lay xamal ne man dama li woo ngir Yàlla war a suuli Kaliphone, ubbil sa bët yi, nga ubbi sa xel mi, xam ne Sénégal gii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Macky Sall wàllam wëy na, lépp lu mu doon def ci ñaawteef ci Sénégal def na ko ba pare. Toroxal na Sénégalais yi, lekk na xaalisu Sénégal, tasaare na xaalis bi, jaxase na xelu doomu aadama yi, yàq na, yàq na, yàq na, yàq na doomu aadama yi ba léegi gém kàddu gu baax sax nit ñi mënatuñ koo wax ci biir réew mi. Loolu lépp nag Macky Sall yàqu-yàqu yooyu yëpp mu def ci réew mi, ñuy jéem a xool nan la ñuy def ba jéem a defaraat réew mi. Vraiment war ngaa mën a ñëw nga teg ci sa loxo, ndax lii bërigo bu yëg ci mbartal la. Nekkul ne dama lay woo ne la kaay nga teg ci de, dama lay xamal ne la bërigo bu yëg ci mbartal la, buux mu dem, buuxul mu dem. Boo ci tegee sa loxo, projet bi day yegg, boo ko ci tegul day yegg. Projet bi nag, bu fekkee ne yéen da ngeen di jàpp ne yéen projet bi ay TikTok la, taal sa live, nit ñi ñëw wuy si la, nga naan projet amul, projet nangam, loolooy tax sénégalais yi génne seen xel. Yéen a ngi nax seen bopp de. Projet bi du ay TikTok, projet bi lu ñuy jëf nit ñi di gis la. Ndax réew mi fi mu toll nii mi ngi si état bu baax a baax a baax. Li may li beneen chose bi may ñëw mooy dégg naa fan yi yëpp nit ñi taxaw naan dëkk bi dafa dëgër. Dëkk bi ñi koy wax naan dafa dëgër, xam nga ñan la, Mouhamed? Boo leen laajoon, ñu ci bari amuñu liggéey. Ñi naan dëkk bi dafa dëgër, ñoom ñëpp ñu ci bari amuñu liggéey, dañuy xëy rek toog naan dëkk bi dafa dëgër. Mais dëkk bi dëgërul, yow yaa dëgër. Dëkk bi dañ ne jub, jubal, jubbanti, ku nekk dafa war a xëy wuti loo def. Commerçant yi ñi ngi jaay di jaral, ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci administratif bi ñi ngi fayeeku xaalis. Étudiants yi nga xam ne dañ leen a yoreloon ay bor depuis 2023 ba 2024, ñi ngi leen war a fay ci weer bii. Nga xam ne nguuru Macky Sall la, ñi ngi leen war a fay. Agriculteur yi nga xam ne dañoo amee woon bor, 7 milliards la leen nguuru Macky Sall waroon a jox, jël nañ xaalis boobu yépp fay leen ba mu mat sëkk. Ñu ne déetawaay, ñu jënd engrais. Engrais laa la wax de, engrais ñu jënd ko ba mu doy sëkk.
Subventionné ko ba képp koo xam ne baykat nga, da nga daan dégg rek engrais, ñu naan engrais, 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 ñu ñëw jox la engrais ba mu doy sëkk, ñu am ci mbay mu mucc ci ayib. Ñu ne déetawaay, ñu jël arachide bii nga xam ne tey moom la nit ñi doon bay, gouvernement bii nii yokku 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 kilo bi ba pare, rax si dolli Sonacos di ko jënd ba pare da lay fay sa xaalis liquide. Loolu musu fee am. Beneen chose bi fi am mooy Sonacos, dañoo fekkoon Macky Sall tëj Sonacos. Nguuru Bassirou Diomaye Diakhar
Tëjal Fernando, sa minute jeex na. Fernando, minute jeex na. Tëjal ma micro Fernando, minute jeex na. Fernando, minute jeex na. 6 minutes jeex na. Mais Kaliphone, xam naa du la wàcc, du bañ a ko tontu. Loolu mooy leen. Dina tontu, waaw, ok, waaw, ok. Léegi dama lay yokkal ci benn question kii, dama lay yokkal question bi. Nee na Kaliphone et pose. Avez-vous déjà vu un chef d'État transformer un pays en quelques mois? Kaliphone, yow yaa moom question boobu. Léegi après bu la neex nga wàcc lii.
Non, avant may tontu question boobu, question boobu après la, parce que sama temps de parole dama koy tontu Fernando. Merci. Fernando mu ne.
Non, kay du nit, barke Alxuraan.
Fernando dafa ni kaa leen jàpp si projet bi. Ma ne ko mais balaa ñuy jàpp si projet bi, day fekk ñu gis projet. Ousmane Sonko moo ne projet bi pareegul. Maa lu
Waaw, boo yow boo gëmee say bët, nan ngay mën a baal ma continuer, baal.
Ah, yow tamit.
Waaw, baal.
Mais man sama bët gëmuma ko, maa ngi ko xippi di xool. Mais projet boo xam ne gisaguma ko, nan laa siy jàppee? Man xam nga lan mooy projet? Mooy Ousmane Sonko taxaw suba ak président de la République am Bassirou Diomaye Faye ne projet sangam un mooy lii ñu ngi koy def, ma ñëw jàpp si loolu. Mais si projet bi lenn laa gisagum ñu andi mooy bale ak rato, set setal. Nan laay jàppee si set setal? Sénégalais yi fu mu toll nii ñoo xiif, ñoo sonn, ñoo mar, parce que du lii lañ leen waxoon. Ñoom ñoo ne leen jox leen ñu réew mi, ñu soppi réew mi. Waa mais cin bu naree neex, bu baxee dafay xeeñ. Nan ngay xamee ne ñii commencé nañu soppi réew mi? Ousmane Sonko moo ne woon ñun bu ñu faloo, avion présidentiel bi dañu koy jaay. Bu doon ñëw toog nañu, ñu gis ci avion bi à vendre, ñu gëm ne jaragul, ñu xam ne ñii ñu ngi tegu ci yoon pour liggéey, parce que ñoo ne woon dañuy jaay avion présidentiel. Président soxlawul avion. Waxu Sonko lu du sama wax. Ousmane Sonko moo ne woon Sénégal soxlawul premier ministre. Man bu ma gisoon tey Ousmane Sonko ne démissionné naa sama poste premier ministre parce que Sénégal soxlawul premier ministre, maa ko waxoon, ma xam ne réew mi mu ngi commencé bëgg soppeeku. Ousmane Sonko moo ne woon caisse noire dañ ko fiy jëlee parce que riba la, benn xaalis bu nekk biir palais, kenn du ko saytu, kenn du ko xool. Bu ma gisoon Ousmane Sonko ñëw ne devant tous les Sénégalais caisse noire bi dindi nañ ko fa, xaalis bu nar a jëm caisse noire jëm na si askan wi, ma xam ne projet bi mu ngi bëgg aboutir. Ousmane Sonko moo ne woon bu nu falee dañuy def appel, képp ku am sa CV ba fongale mi déposé. Bu ma gisoon ñu commencé ne képp ku am CV nga bokk PDS, PASTEF, APR, fu mu mënti doon déposé, ma xam ne projet bi mu ngi aboutir, ma gëm leen. Mais lu ñu waxoon yëpp defuñu si dara. Benn beneen bi it nga ñëw naan affaire u TER, naan 1500 milliards, mais ñiy jiite TER bi def nañ point de presse ne képp ko wax 1500 milliards waxoo dëgg. TER bi ñu ngi si def presque 900 et quelques milliards. Yéen fan ngeen taxawee ne 1500 milliards? Yéen a liggéey xaalis bi, yéen a créé TER bi. Même bu dee 1500 milliards la, mais Gambie amul TER, Guinée Bissau amul TER, Guinée Conakry amul TER, Mauritanie amul TER, Mali amul TER. Même bu dul dara sax, dëkk yooyu dinañ ne ah, Sénégal teg na pax. Te TER bi lépp luñ ci defoon ci xaalis, jamono jii mu ngi fayeeku xaalis bi, parce que bu doon TER bi du dugal xaalis, ñu ne yàq la. Mais nga investir loo xam ne après day dugal xaalis, loolu kay du yàq. Yaa xayti, dëkk mënul dem te amoo ay TER, dëkk mënul dem te amoo autopont, dëkk mënul dem te amoo ay autoroute, parce que lu ñuy perte ci embouteillage par at ay milliards la. Taximaan yi sant nañ, gërëm nañu président ndax autoroute yaatu yi. Borom njaga njaay yi sant gërëm président Macky Sall ndax autorité baax yeeg autopont yi. Yéen bu ngeen toogee ne gisu leen loolu, ñun lan lañ ci mën?
Après ngeen bëgg naan way Kaliphone, yéen ñëw leen jàpp si lii. Yéen lan moo tax jàpp leen si woon? Temps bi ngeen doon jël di dénigrer président Macky Sall, lan moo tax mënu leen ko ne woon président Macky Sall félicitation? Danoo nekk si Covid 19, même France dafa nekk ci problème. Président Macky Sall, ñu ngi gis travaux yi Sénégal taxawul. Ñu gis Ukraine ak Russie ñu ngi guerre, adduna bi dëgër, ñu ngi gis Sénégal taxawul. Gàcce ngalaama président Macky Sall. Xanaa boobu yéen nekku leen woon ay sénégalais? Parce que boobu yéen a ngi doon déglu Ousmane Sonko naan Macky Sall jaay na dëkk bi tubaab yi. Waaw, Macky Sall jaay na dëkk bi tubaab bi, ñoom jël nañu réew mi. Ban tubaab la ñu génneegum Sénégal? Ana Eiffage? Da ngeen dégg Ousmane Sonko def déclaration ne tubaab bi Eiffage lañ ko jaayoon, nee nañ nañ jël seen kaake. Ana Shell? Da ngeen dégg Ousmane Sonko taxaw ne station Shell nañ génn réew mi? Ana Total? Da ngeen dégg Ousmane Sonko ne Total jox nañ leen délai un mois, 2 mois, nañ génn réew mi? Da ngeen ko dégg? Kon ana li ñu waxoon jaay nañu tubaab bi réew mi? Kon tubaab bi ba ñu ngi foofu ba léegi. Kon ngir Yàlla ak yonente bi, jox leen cër sénégalais yi, respecté leen sénégalais yi. Dañ leen woo si liggéey. Bu ngeen mënut organiser waat leen ay élection, ñu jëlaat réew mi jox ko ñu jàng, ñu xam. Encore une fois, bu leen toog naan da ngeen soxor, projet bi day dem. Man du ma fi gis résultat di wuti solution, parce que livre bi Ousmane Sonko bind, solution lu si bind, solution. Waa résultat kay moo gën solution. Président Macky Sall dafa def résultat, ma gis ay Gambiens yi ak Guinéens yi ak Maliens yi bu ñu doon saboté Sénégal ci stade, da nga doon gis ñu jël stade Léopold Sédar Senghor ñëw wane ko di ñu xas. Tey ñu andi ñu stade bi nga xam ne moo nekk Diamniadio, tax équipe nationale du Sénégal fas jom andi fi Coupe d'Afrique, lu mës am ci Afrique ci biir Sénégal, ñu jël ko ak yeneen i raaya. Ay saawaay, ngir Yàlla ak yonente bi, waxatuñ fi waxu Macky Sall yàq na réew mi, toj na réew mi, saaga na réew mi. Loolu c'est le passé, on est sur le présent. Yéen liggéey leen le présent ba ñun ñu mën a fàtte le passé. Wax mbelelelelele bi jëmul kër, lekketu kese naxu li béy. On vous attend sur le job. Tey xale yi nga wax ne que ñu ngi leen di wutal liggéey, ban xale moo amagum liggéey Sénégal? Cak-cak maa ni bu ñu nekkoon 20, tey ñu ngi si 50. Te pourtant yéen a doon wax cak-cak du liggéey. Dëkk bi foo tourné cak-cak la. Ana seen solution tey pour dindi waa cak-cak si cak-cak bi, jox leen liggéey?
6 minutes yi mat na.
Jox leen ñu cër waay.
Tey ma micro waa Kali, waa Fernando damay voyage Pologne xanaa léegi wala.
Waaw, non, xaaral, dafa am lu ma bëgg a wax Kali.
Boo waxee Kali wax du ma doon waaye waxal.
Waaw, non, dafa am lu ma koy jubbantil. Dama bañ rek pour bu Kali bu génnee fii bañ a wax ne Fernando nee na mu ñëw jàpp ci projet bi. Waxuma ko loolu de. Encore une fois, dama ne ko Kali, tu es un Sénégalais, kenn ëppalewu la ci réew mi. Bul jàpp ne yow Macky Sall, Sall gi mu sant rek nga sant Sall ak audience bi mu la may ak jéggal gi mu la jéggal saaga yi ak xaalis bi mu la doon jox, bu mu tax nga jàpp ne yow Sénégal lépp lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye di def, le président de la République, nga bëgg a taxaw ne loolu baaxul. Ndax lan? Ndax défendre Macky Sall. Ma ne la bul taxawee position boobu. Kaay nga jàpp xam ne sénégalais nga, dangaa war a jàpp pour Sénégal. Sénégal moom moo jiitu Macky Sall, jiitu képp koo xam ne sénégalais nga. Sénégal moo jiitu ca kanam. Boo jiitalee Sénégal rek doo sonn. Beneen chose bi ma lay wax.
Donc Fernando.
Pour nga ubbi sa nopp yi, daa mel ni li ma lay wax day dugg ci sa nopp bi di génn ci beneen nopp bi. Loolu bu mu lay dal kari, dama ne la kari, projet bi nekkul ne loo xam ne dañ ne la Ousmane Sonko nee woon na lii, waxoon na lii, waxoon na lee. 9 mois Ousmane Sonko ñëw ne la waaw, caisse noire bi dañ la ko waxoon nii, oto avion bi dañ koo waxoon nii. Yow loolu nga bëgg projet bi demee, mais loolu du projet di. Projet bi dafa am ay tànk, am fondement, am biir, am dënn, am bopp. Nekkul ne da ngay ñëw ñëw rek ne daan ne projet bi si 9 mois nga ñëw rek yëkkati projet bi. Du demee noonu Kali. Xoolal sa communication, yow sa bopp ngay nax, mais naxu askan bi, parce que askan bi ñoo la gën a xam ne lépp lu Ousmane Sonko masa wax ci àdduna danañ ko def bu neexee Yàlla suñ borom. Te résultat bi sénégalais yi ñu ngi koy gis fi mu toll nii. Sénégalais yi dañoo satisfaire fi mu toll nii ci nguur gu bees gi. Amul gisoo kenn koy taxaw di critiquer. Ñiy critiquer ñëpp, encore une fois, li ma la waxoon mooy ñëwaat, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy toog muy dox, góoru ñu yett ñu liggéey ñu defuñu dara, toog naan dëkk bi dafa dëgër te fekk ñoom ñoo dëgër. Loolu moom mooy ñëwaat, mooy ñi toog ci plateau yi télé yi nga xam ne tey waruñoo toog ci plateau télé, xàmmeetoo journaliste ak chroniqueur, te yooyu yëpp ñu ngi siy ñëw. Et puis encore une fois, li ma lay wax, da nga ne yow TER bi, dama ne la egg na Ëpp na 1500 milliards encore une fois. 1500 milliards, lan ak lan nga ci mën a def, Kali? Kali, Casamance, Kali, ñaata usine de transformation nga fa mën a def? Te dégg nga gouvernement bu bees bi lancé nañ pour def benn usine de transformation sucre fële ca Ziguinchor. Wala dégg goo xibaar boobu? Ma wax la ko tey pour nga dégg ko. Bii nag moom na nga ko jël dugal ko ci nopp bi te fatt beneen nopp bi pour mu bañ a génn. Beneen chose bi ma lay wax moom mooy, wax naa la ko sànq, nee naa la ki nga xam ne moom mooy ministre bi yor wàllu hydraulique, lim def Richard-Toll, dégg nga ko, bokk na ci projet majeur yi, mais nangu leen koo dégg. Tali yi ngay wax naan Macky Sall moom moo fi def, moo xotti tali yeeg nangam ak nangam, mais boo duggee biir Sénégal, tali yi nga dëkk yi nga xam ne amuñu tali, xanaa ñooñu bokkuñu Sénégal? Man Sénégal gi ngeen jëloon bëgg koo def biir Dakar rek, Dakar nekk benn ruq bu ndaw, ngeen bëgg a jël Sénégal def ko biir Dakar, jël ay 1500 milliards di ko def ci ay TER, ay BRT, ay milliards yu dul jeex. Mais loolu lan moo tax mënu leen ko woon a def décentralisation, dem Kaolack defar fa, dem Louga defar fa, dem Saint-Louis defar fa, dem Kolda defar fa, dem Tamba def ko? Lu tax mënu leen woon loolu? Parce que yéen da ngeen a jàppoon ne Sénégal Dakar la yem. Li ngeen def fee si Diamniadio, kenn mënu koo utiliser, ndax alal ju ngeen fa jël business, jël alal jooju yépp ngeen jël ko pasar pasaree ko, séddoo ko seen biir, def ay coup monté ci biir. Te yooyu yépp di defal nànk dina ñëw, parce que wax naa la ne la liirkatu Libération nga, te chaque jour, chaque jour Libération génneel la benn scandale bu bokkut ak bu mu la mës a génneel. Te scandale yooyu bokk na ci scandale yi Ousmane Sonko doon dénoncé, ba tax tey sénégalais yi nekk ci ginnaawam. Ñun xam nañ leen toppee Ousmane Sonko. Beneen chose bi ma lay wax mooy boo demee Louga, tali Louga ya fa nekkoon, tali yooyu même chose ñoo fa ne depuis Abdoulaye Wade ba Abdou Diouf, tali yooyu ñoo fa nekkoon. Boo demee bâtiment administratif yi ya fa nekkoon ba tey jii may wax ak yow ñoo fa nekk. Boo demee Diourbel noonu, boo demee Mbacké noonu, nga dem Kolda noonu, nga dem Ziguinchor noonu. Mais lan moo tax yéen ngeen jëloon milliards Sénégal yépp, jël ko di ko pasar pasaree biir Dakar, di ko séddoo? Leneen li ñuy wax mooy recrutement nerveux yi ngeen doon def biir poste. Ngeen jël fa ay nit yoo xam ne liggéeyu ñu, goruñu, yettuñu, seen kër lañ doon toog, ñu leen di fay weer bu dee. Nga dem port, même chose noonu. Nga dem aéroport bii nii, même chose noonu. Ay nit ngeen leen jël ñoo xam ne seen parti lañ bokk, ngeen jël leen, contraté leen, ñu di leen di fay weer bu dee, te ñoom mosuñoo dem ci bërëb yi ñuy liggéeyee. Lan moo tax loolu? Da ngeen a jëloon réew mi yàq ko yàqeet, da ngeen a pasar pasaree woon xaalisu askan bi, da ngeen a jëloon réew mi def ko pàccoo. Tey loolu nag Kali moo deñ. Moo tax ma ne la jëlal glace nga xóoyal, nga naan, seral sa xol bi, parce que xam naa ne lii gën a métti sa xol bi mi ngi ñëw. Mooy chaque jour boo yeewoo di nga gis ay travaux yu ñuy lancé, chaque jour boo yeewoo di nga gis satisfaction askanu Sénégal, ñu taxaw naan bég nañ ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bég nañ ci le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu bu mu la loolu day dagg seen xol yi. 50 ans lañ jëm ak yéen, te bu neexee Yàlla suñ borom, 50 ans yi ay doomi Ousmane Sonko ak ay sëti ñeneen ak ñeneen ñoo leen di continuer di leen jiite, di jiite, di jiite ñun suñuy doom, di jiite yow sa doom. Loolu bu leen ko bañ, parce que da ngeen a jëloon réew mi yàqate ko. Loolu laa bëgg nga dugal ko sa bopp bi. Te yow Kali, yow xam nga ne yow boo taxawee ci seetu, nga xool seetu, di nga xam ne Macky Sall da doon pasar pasaree alalu réew mi. Di nga ko xam bu baax a baax a baax. Beneen chose bi ma la ci dollil mooy sa xarit Doro Gaye, ay terrain la doon jël, terrain jàmbur yi la doon jël di ko jaay, ba ñooñu ñoo ko porté plainte. Ba tey amugul problème ak nguur. Ñooñu ñoo ko porté plainte. Bi ñu ko porté plainte, nu mu def? Dafa avance ne dina fay leneen li, ñu may ko liberté conditionnelle. Nu mu def? Ci ñaay bi la dugg, xotti ñaay bi, fexe ba def benn corruption, daw génn dëkk bi, daw dem France toog fa. Fan yee lañ ko jàpp, mu ne dafa feebar, moo tax jëli, moo tax indiwuñ ko, extradé wuñ ko, mais dañ ko waroon a extradé. Waxal ci loolu.
Coupeel ma, coupeel ma micro Fernando, coupeel ma micro Fernando.
Jàmbur, waxal ci loolu tamit, dégg.
Coupeel ma micro. Waaw, merci beaucoup. Léegi Fernando, kii Akali, dégg nga, wax na ci kii Doro Gueye ak li mu wax yëpp. Waaw, ñu wax ci, ñu déglu.
Jërëjëf.
Doro Gueye bu mu daanale lay commencé. Da nga ne Doro Gueye da doon jaay terrain. Ban terrain la jaay? Bu doon jaay na terrain kay doon problème. Mooy li ñuy waxati rek, da ngeen di sos. Bu doon jaay na terrain, état lay amal problème, du amal problème ak nit, parce que terrain yi état ko moom. Kon kay jaayul terrain. Comme da nga ne état topp ko, kon kay jaayul terrain. Bu dee nag newoon na nit kaay ma jaay la terrain, nit kooku jox ko mu lekk, loolu diggante ak nit ki la. Moom Doro Gueye la, du Kaliphone, du Macky Sall. Ana problème Macky Sall si loolu? Mais loolu, ana problème Macky Sall si loolu? Fan la ko Macky Sall joxee terrain mu jaay nit? Bu doon tey jii Doro Gueye, Macky Sall daf ko jox terrain mu jaay nit ki, Sonko ak Diomaye falu, ñu nangu terrain boobu, ñu daal di ne Macky Sall de da doon jël ay terrain jox Doro Gueye. Looluy dégg-dégg. Mais Doro Gueye bañ ko toppee, est-ce que fekk nañ ci moom terrain? Kon kay Macky joxu ko terrain. Kon ana fu Macky yàkkee? Bul tooñ Macky. Doro Gueye lu mu def nag moom la, du Kali, moom la, magum jëm la, moom la def, moo ko def. Beneen bi it, tu me parles de.
Kali, doo ma baal ma liiral la benn affaire fii.
Waaw, mais may ma ma eggale lii quand même après.
Waaw, non, di nga ko eggali. Non, ci loolu la, ci li nga wax noonu benn la rek ci la wax. Doro Gueye, l'homme d'affaires sénégalais, est confronté à plusieurs problèmes judiciaires et financiers. En mai 2024, il a été arrêté et placé en garde à vue pour une affaire d'escroquerie foncière portant sur 1,2 milliard de francs CFA. Il est accusé d'avoir vendu des baux fictifs sur le site de l'ancien aéroport international Léopold Sédar Senghor de Dakar. Lors de son audition, il a affirmé avoir agi sous les ordres de l'ancien président Macky Sall, qui lui aurait donné le feu vert pour régulariser à vendre ses terrains. Waaw, loolu laa bëggoon lire.
Waaw, léegi li nga ma liiral nii dégg naa ko de.
Ah, ok.
Waaw, est-ce que da nga dégg Doro Gueye ubbi su gémmiñu mokk? Du presse nga gis ñu wax.
Non, loolu audition bi, ci audition bi la.
Ban audition? Audition PV bu am tribunal dafa mën a génn. Yow gëm nga loolu? Mën nga ko gëm? Non, mais attends, attends.
Tamit.
Non.
Sama copain nga de.
Non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Mais audition.
Non, Fernando moom moo parole.
Audition Nabou
Non, Fernando, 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 s'il te plaît, s'il te plaît.
Yaa ko yaa jaxase sama temps yi.
Waaw, vas-y, vas-y, vas-y. Non, sa temps taxaw naa ko, taxaw naa ko.
Da nga ko bëgg jàppale.
Non, taxaw naa ko.
Waaw, xaaral tuuti.
Vas-y, vas-y.
Xaaral tuuti. Da nga ni Doro Gueye moo ko wax ne Macky Sall ko doon jox. Bu dee Doro Gueye moo wax loolu, ana firnde ne Macky Sall la ko jox? Bu doon Macky Sall la ko jox kay du am problème terrain, tey jox waajooju terrain. Macky Sall ku mu sekkaloon affaire terrain jox na la terrain. Bu ko defee nga encaissé xaalis ba jox Macky. Xam nga tey fa lañ doon xam ne Macky Sall la nekk si ginnaaw. Ñu jàppoon Doro Gueye, ñu ne ko yow terrain bii nga jaay waa ji, lan moo tax nga jaay ko ko? Mu ne Macky Sall la ma ko jox, kayit yee ngi nii, jaay naa ko waa ji, xaalis bi Macky Sall laa ko jox. Mais joxul waa ji terrain. Kon kay Macky Sall yoonam nekku si. Il faut ngeen arrêter di jaxase les choses quand même. Te journal bi lu mu bind, est-ce que loolu waxu Doro Gueye la? Journaliste yi souvent ñëpp xam ne dañuy yokk. PV Ousmane Sonko Adji Sarr ba am na yu doon génn. Est-ce que li ñu wax foofu moo am? Yéen waa Pastef du ngeen ko gëm, et pourtant tey ngeen bëgg a gëm bii. Dañu wante dëgg, loo tegul sa bët bu ko gëm. Beneen bi, Fernando mu ngi doon wax léegi naan way Sénégal du Dakar. Mais yow dëkk balaa nga koy defar, capital bi nga war a njëkk defar. Capital bi la ñuy njëkk defar. Mais heureusement président Macky Sall ba mu defaree capital bi fàttewul àll bi. Casamance tey sunu mbokk joolaay ban jafe-jafe lañ doon am? Du pour dem Casamance lañ doon am. Dañ doon jël bus Grand Yoff départ daal di ñëw ba fële, ñu ne la baag bi wàcc na, baag bi daa paan, Gambien yi dañoo grève, ñu toog foofu dafa fanaan 3 jours di négocier. Président Macky Sall ñëw tabaxal leen pont Sénégambie, 8 heures ngay jógee Dakar dugg Gambie 13 heures. Bu njëkk ba lan nga doon dégg? Du oto yi jóge nañu Grand Yoff ñëw nañu ba si yoon bi Kafountine, am na ay samba su la bal yu jàpp nit ñi, agressé leen, violé leen, nangu seen téléphone, rey leen. Loolu jeexu fi woon. Ñu sécuriser dëkk bi ba ma waaye defkatu ñaawteef yooyu ba ginnaaw fongale mi daw fakket ak général Kandé bi ngeen wàccee tey. Gars yi sentir sécurité ngi Casamance. Ñii doon dem Fuuta, buñ doon dem Fuuta bu njëkk bu danañ def 24 heures, 48 heures. Tey da ngay jóge sa kër 8 heures le matin nga añee Fuuta, 14 heures da la fay fekk. Loolu fàtte nañu waa Fuuta. Saint-Louis, kan moo defar aéroport beeg aérodrome bi? Ziguinchor, ku defar aérodrome bi?
Lii ngay naan ay usine, je sais pas, suukar Casamance, mais balaa ñuy defar usine suukar Casamance, nañu wàññi suukar bi, parce que am nañu usine suukar Richard Toll. Askan wi loolu la ñuy xaar, xaaruñu ay usine suukar Casamance de. Am nañu usine suukar Richard Toll, suukar gi di jar 600 et quelque. Lu tax mënul jar 300 francs, 400 francs? Bu doon liggéey nañu loolu, si la ñuy xam ne que ñii affaire bi wàññeeku na. Nga ne Sénégal a ngi dox, ban Sénégal a dox? Yaa ngi bitim réew, xanaa doo yónnee dépense sa kër? Ñii doon naan oyofal, oyofal, lan moo taxoon fa ñu ne oyofal? Du pour wàññil Sénégalais facture courant coono ñu tuddee ko oyofal, ndax boobu président Macky Sall da si dugal loxom, subventionné. Foo waroon fay 50 000, nga fay 25 000, lu si des état fay. Ousmane Sonko ñëw dindi subvention yooyu. Oyofal bee ngi nii, ñu ngi bëgg a dem yowmal xiyam. Ku chargé 10 000 francs du def 30 minutes. Yow xam nga li ngay wax. Café Touba bi nga xamante ni sachet la, sachet café Touba, askan wi doon ko jëndee 30 dërëm, jamono ji mu ngi si 225 francs. Loolu mooy askan wi ñu ngi am jàmm, ñu ngi am salaam. Ceeb bi fu mu toll ni mu ngi yokk, dawlin bi mu ngi yokk, carburant mu ngi yokk, taximaan yi ngi grève, étudiants yi ñu ngi grève, salariés yi ñu ngi kaas. Nga naan port nañ fa ñëw jël ay nit te daanuñu liggéey. Est-ce que loolu Macky Sall mooy faute bi? Mais bu dee directeur port moo ko def loolu, Macky Sall lu mu ci mën? Ngeen bëgg tax naan Macky Sall dafa yàq dëkk bi. Nu mu yàqee dëkk bi? Bu jëlee benn directeur am si moom confiance na ma ma port, directeur boobu dem recruter ay nit, nit yooyu def naka su dul noonu, Macky Sall lan la mën si loolu? Dafa mën a nekk fépp, dafa mën a nekk fépp. Tey Mauritanie, pont boobu ngay gis Sénégal ak Mauritanie, kan moo ko commencé defar? Du président Macky Sall? Ba bientôt léegi Sénégalais yi commencé jaar ak Mauritaniens yi. Kon est-ce que Macky Sall fàtte na waa àll bi? Touba tey, illa Touba bi ngay gis, kan moo ko defar? Du président?
Coupé ma micro bi.
Est-ce que fàtte na waa Touba? Est-ce que Touba capitale la?
Micro Fernand Micro Kali, ndax heure bi jot na.
Sama gars yi, Joxe leen argument.
7 minutes jeex na. Waaw, Fernando, dégg nga, mais Kali.
Non, xaaral, xaaral, non, defal nànk, defal nànk, defal nànk. Mouhamed.
Waaw.
Mouhamed nag, vraiment lii nag moo tax femme bi nga waroon a invité, waa Pastef ne ko bul dem. Lii moo tax, parce que ñun, man Kali bi ma gis nii mooy même Kali bi ma doon gis démb ak bërki démb, mooy Kali bi ma gis tey, parce que Kali bu ma reetaan loo, parce que Mouhamed.
Waaw, oui, ba waa Fernando, Fernando. Waa xaar, waa xaar, xaaral Fernando, yow sama copain nga, Kali sama copain nga. Léegi dooleel ma baal rek mu dem tëddi. Man fi mu toll nii gisoo leen maa ngi nelaw sax.
Non, dafa ni Kali bi ma doon gis mooy bi ma doon gis, mooy Kali bi défendre la vérité.
Voilà, léegi defal nànk nag, daf ne ma la
Non, boo nee xale bu jigéen Pastef yi, li moo tax ñëwut, lan moo tax ñëwut? Parce que day argumenté.
Xaaral ma argumenté, xaaral ma argumenté.
Kaliphone, li mu wax gum, lan moo fiy fen?
Waaw, non, xaaral.
Non, dama lay laaj lan moo fiy fen. Bu dee dund bi seer na Sénégal, est-ce que damaa fen?
Bul wax baat boobu, yow tëjal micro bi rek.
Ah bah non, parce que yaa andi débat fu mu ne nii, waxutu waxu temps, da ngay wax may wax, mais boo toogee fële nga wax nga naan xale bu jigéen bi ak Pastef.
Non, xaaral ba tëjal micro bi, tëjal micro bi rek.
Waaw, léegi waaw.
Mouhamed, Mouhamed, dama laa bëggoon ne xam nga lan moo tax ma ne lan moo tax xale bu jigéen bi ñëwul. Parce que Kali day wax ay waxam ba pare weddiwaat ay waxam. Waaw, xanaa du Kali mii taxaw naan ndax yéen da ngeen a gis PV bi, loolu ci journal yi rek ngeen ko gis. Xanaa du bërki dem moo Njaay Kali mii moo ñu doon liiral deewu Aziz Dabala bi. Kali mii moo fekk ay ñoom kee nekk ci dee gi, mu ñëw ne leen li ngeen di def jaaduwul, du yoon. Bu leen ci ay PV yu ngeen gisul ba pare ñëw tegal ñu ay PV di ci wax.
On te parle de politique.
Waaw, xaaral, defal nag. Non, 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 dama lay expliquer ci PV Dora Gaye bi, waaw, mais.
On te parle de politique, tu nous parles de Aziz Dabala. Non, mais amoo argument, frère.
Dora Gaye moom moo taxaw brigade de recherche bu Colobane. Dora Gaye moo expliqué enquêteurs yi ne leen Macky Sall moo ma doon jox terrain yi ma koy jaay. Mu ne xaalis boobu moom la doon jël di ko financer parti bi. Dora Gaye moo ko wax, kenn wax loo ko, moom moo ko taxaw wax ko. Dora Gaye moom moo arnaqué ay doomi aadama, lekk seen xaalis, te ñooñu gisuñu terrain, ñooñu dem porter ko plainte, ñu arrêté ko, téye ko garde à vue, ñu laaj ko mu fay, mu avance. Waaw, moom lan lay daw? Bu fekkente ne yow da nga ne yow Dora Gaye ndax yéen a gis PV bi wala nangam, lan la Dora Gaye di daw di dem France di bëtt ay frontière? Pourquoi mënul jaar aéroport international Blaise Diagne? Pourtant nit de foofu la ñuy voyage France, de foofu la ñuy jaar.
Wala gaal la jël loo ca dugg comme booy mbëkk mi? Dafa daw de. Beneen chose bi ma lay expliquer, dama lay wax ne la gis nga état bii ñu nekk, projet bi boobu ba tey yaa ngi naan projet bi, projet bi, 12 ans, 12 at la Macky Sall toog ci réew mi. Sànq yaa ngi wax naan xaw ma ay affaire dundu geeg yooyu, mais autosuffisance en riz. Mais Mouhamed, fi nga nekkoon 2014, dañ ne woon ceeb dootuñ ko jéggaaneeti. Macky Sall moo fi tegoon plan boobu. Ana
Moo ko waxoon de, waaw, moo ko waxoon de, Macky Sall moo ko waxoon.
Ndax réussir na ko? Réussir dara. Ba tey ñi ngi leb ceeb, ba tey ñi ngi jënd ceeb di ko jéggaani ji ay Thaïlande, ay Brésil, ay Argentine, yeneen dëkk di jënd ceeb di indi. Te Macky Sall moo taxoon ne autosuffisance en riz, ba taxoon ñoom Aziz Ndiaye dem wuti terrain Casamance, ñoom Balla Gaye ñëpp wut terrain. Ca la Youssou Ndour yore woon xottu saako ba di ko campagne. Ndax ñun gis nañ ceeb boobu? Ba tey ñi ngi jéggaani ceeb. Yéen da ngeen a échec total, total ngeen échec. Yow boo taxawee ne woyofal bi, woyofal bi si nguuru kan la nekk? Si yéen seen 12 ans yi ngeen def yëpp, yéen fi indi woyofal bi. Da ngeen a taxawoon wax ne fële ca Rufisque, usine bañ fay defar pour muy produire courant, charbon bi, da ngeen a taxawoon ne courant bi dafay wàññeeku. Ci jamono boobu la courant bi gën a yokk. Gis nga li Sénégalais yi di dund actuellement nii, nga naan dund gu seer ak yooyu, xam nga ñen ñooñu ko teg? Mooy ñi fi toog 12 ans, 12 at ngeen fi toog, caxat-caxatee xaalisu réew mi, yàqate réew mi. Ñun ñu ñëw ñun di defaraat. Fi mu toll nii Sénégal dafa jot indépendance am, mi ngi koy doog a jot actuellement nii. Ñun jotuñu woon suñu indépendance. Nekkati ñun dafa am ñu jëloon suñu baat bi takk fa ab buum. Mooy kan? Mooy Emmanuel Macron mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République du Sénégal, tiiñal barki Dembo Ndiaye ci camp Thiaroye. Mu taxaw bind lettre accepté ne la fa xew massacre la. Amuñu ko woon ci Abdou Diouf, amuñu ko woon ci Léopold Sédar Senghor, amuñu ko woon ci Ablaye Wade, amuñu ko woon ci Macky Sall. Ci nguuru Diomaye lañ ko amee. Ndax gis nga tey Diomaye di lambar lambari fële ca France, lan la fay def? Ñun soxla wuñu li ngay wax nii naan ay café dafa gën a seer, nangam dafa gën a seer. Xam nga lan mooy projet bi? Moo wax la ko pour mu leer ci sa bopp. Mooy naka la Sénégal di def pour bay café, naka la Sénégal di def pour bay ceeb bu doy, naka la Sénégal di def pour am diwlin bu doy, naka la Sénégal di def pour defar ay usine de transformation ci wàllu jus ak lépp lu mu demee. Ñun ci foofu la ñu toll. Ñun tollatuñu fu ñuy toog naan la dañuy jéggaani ji fële ci Europe di jënd di ñëw di indi Sénégal. Tollatuñu foofu.
Fernando, jàpp nga ne Fernando Fernando, attends.
Naka la ñuy def ba Sénégal Boppam di dundal boppam.
Fernando, jeexagul, jeexagul, 5 minutes jeexagul. Fernando, 5 minutes jeexagul, mais dama la ci yokkal dara. Est-ce que jàpp nga ne question bi ma posé woon kii Kali, est-ce que jàpp nga ne tey dese na la 2 minutes, est-ce que jàpp nga ne ci 9 mois réew gouvernement bi mën na cee defar li nit ñi di wax yëpp, mën nañ koo xaar ci defaru ci 9 mois?
9 mois, 9 mois ci nga mën a ëmb ba wasin doom. Yaa ngi dégg? Gouvernement bi, projet bi ñu yore du ay projet cumbur cumbur wala cambar cambar. Projet boo xam ne ay boroomi xam-xam ñoo toog ñu saytu ko, jàngat projet bi ba xam ne lii war na mën a nekk, ñu samp ko teg. Jëluñu projet bi tegal leen ne leen 2010, 2040 projet bi dafay pare, wala ñu ne leen 2035 projet bi dafa pare. Dañ ne leen projet bii, liñ ci ëmb lépp ak liñ ci bëgg lépp, 2050 incha Allah ci nga ñuy gis résultat bu mag a mag bi, bokkut ak résultat yu ndaw a ndawaan yii rek ñuy gis nii fi mu toll nii. Parce que réforme justice bi ci projet bi la bokk, te pourtant waxtaanee nañ ko fële ca Diamniadio ba pare. Application bi moom moo des pour président de la République valider, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ba mu fi neree nekk di ko lim, temps bi duñu ko may.
Déedéet, ma yokkal la beneen une minute après. Kaliphone dama koy joxaat mu moom 7, 8 minutes dana ko wax. Mais Kali, li ma bëgg laaj mooy kii Fernando, tey Kali wax na ko sànq ci wàllu jeunes yi nga xam ne nii dañoo nekkoon ci kaso bi, ex détenu yi yëkkati 500 000, 500 000 kenn ku ne jox la. Loolu lan nga ci mën a indi? Ndax Kali sànq wax na fi, wax na ci.
Dama ne la, loolu li ma la ciy indil lu gàtt la. Xam nga lan la? Mooy jeunes yi nga xam ne dañoo nekkoon ci biir kaso bi, mu doon ay détenus politique, moo xam ñi bokkoon. Bu ñuy jaawale détenu politique yi, nekkul ni ñëpp Pastef lañ bokk.
Am na ci ñoo xam ne ay pël Fuuta lañ ñu doon jaay café, wàcc di ñibbi, ñu jàpp leen, ramasse leen, dugal leen. Ñi nga xam ne ñoom dañ doon xeex pour réew mi, ñooñu dañ doon xeex pour réew mi, xeexuñu pour xaalis. Parce que liñ leen jox, malgré que mën nañoo taxaw ne du dara, mais ndàmpaay la. Ndax tey jii nii bu Macky Sall, nguuru Macky Sall continué woon tey, duñ leen ndàmpaay, ndax gouvernement bi daf leen a tooñ, état moo leen tooñ, te état moo leen war a indemniser. Mais kan moo leen wax ne leen ne indemniser bi ci lii rek la yem? Kenn wax, kenn xamagul, parce que ñoom ñëpp dañoo war a dem procès. Bul fàtte ne ñoom dañ leen a bàyyi par liberté provisoire. Ku ci nekk dañ laa bàyyi ak liberté provisoire, relaxé wuñ ci kenn purement et simple. Kon bu fekkee ne tey dañoo dem ñu dindi, abrogé li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi, ñoom ñëpp dañuy demaat ci yoon, ñu xool ku ci nekk lan lañ la doon toppee, ñu setal la. Buñ la setalee ba pare, yow am nga droit ak sa avocat nga dem yóbbu état ci yoon. Bu boobaa état mën na laa fay li nga toog lépp, comme li xew Amérique, xew yeneen réew yi. Bu leen di jaawale ñu ne 500 000 rek, yéen ñëpp ngeen tëb di yuuxu naan 500 000. Ñun xam nga lan moo ñu
Coupé leen micro bi.
2021 ba fii nii ñu am.
Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Coupé leen ma micro bi.
Enquête. 87 morts, zéro enquête.
S'il vous plaît.
Waxal ci loolu.
Waaw, merci. Et Kali, am nga 8 minutes pour wax.
Merci. Fu may dooree, chaque jour da ngeen di naan 12 ans président Macky Sall def ko ci réew mi. Man dama jàpp président Macky Sall 8 ans la def ci réew mi defar ko, parce que xam nga lan, 2020 Covid 19 dafa dugg, kenn liggéeyul, du ministre, du directeur, du kenn, ñëpp toog seen kër ndax Covid 19. Takk leen masque yi, restez chez vous. 2021 xeex yi commencé, dëkk bi tàq, coow li ne pour minute ba ne ñu taal, kenn talul liggéey, travaux yi bari ñu taxawloo ba 2024 am Sonko indil Sonko. Kon gàcce ngalaama président Macky Sall bii def 8 ans au pouvoir, jël réew mi def ko comme Europe. Beneen bi, sànq nee na fii président Macky Sall dafa ne woon autosuffisance alimentaire. Waaw, mais président bi yéene la am ak projet, yéene la am ak projet. Waaw, président bi bu ne autosuffisance alimentaire, moom président bi mooy dem béy? Déedéet, matériel yi waroon yi andi na ko ba ñu yóbbu ko fële nga xamante ni mooy Grand Théâtre, jox ko les cultivateurs. Dem leen xool yi archive, foire bu Dakar la ñu dencoon matériel agricole yi, andi ko fële ca Grand Théâtre, jox béykat yépp. Waaw, mais waa Fuuta bu nu béyee, nit ku xamul boppam naan du ma lekk ceebu mbéy mi. Loolu si président mën? Loolu lan la si président de la République mën? Et pourtant bu nu andee ceebu chinois ñu lekk, ñun chinois yi dañoo gën. Président bi projet la am ak yéene, dafa ne damay def autosuffisance alimentaire. Bu doon andiwul matériel agricole, ñu ne ko yow sëñ bi waxu neen, mënuñu si liggéey, ana matériel yi? Mais andi na ko, engrais yi mu andi ko, mais ana ñi ko war a béy? Croiser les bras, ñëw Dakar di dawal taxi, ñeneen ñi di dawal cak-cak. Loolu président bi lan la si mën? Nan la ñu mën a amee autosuffisance alimentaire? Béykat bi sànni illeeram ak boppam, daal di ñëw Dakar ne day wut taxi dawal, wut cak-cak dawal, wut pousse-pousse di jaay café. Kan mooy béy? Le ministre ou bien le président de la République? Déedéet, doomu dëkk bi ñoo waroon béy, ñu lekk lu ñuy dundee. Les matériels étaient là, présents. Léegi Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu ñëwee keroog naan way dañuy jël semence yeeg engrais yi jox ko gendarmerie, pati pata. Mais dem leen xool télé ak YouTube, béykat yee génn ne engrais bi ñuy jox moo gën a bon depuis Macky Sall falo ba léegi, mosu ñoo jox engrais bi. Moo tax fu mu ne nii gerte bi am problème Sénégal. Xanaa yéen du ngeen seetaan journal?
Ban engrais? Ban engrais?
Mais tapel YouTube, bindal mauvais graine de cette année. Engrais bi état bu Sénégal jël ak semence bi mu jox ko béykat yi, béykat yi ñu ngi bëgg a dem yow ma xiyam. Du samay wax, fii laa toog di ko seetaan. Tapel YouTube, tapel YouTube. Béykat yi ñu ne gerte mënut am bii année. Sànq mu ngi wax ay waxu courant bi. Ñëpp xam nañ ne nguur président Macky Sall bu mu fi nekkee, kenn génnul di jooy naan courant bi daf cher.
Mais ñëpp a ngi gis jamono ji ñu ngi naan oyofal oyofatul, te pourtant oyofal mu ngi fi depuis jamonoy Macky Sall. Da ngeen mës a gis nit taxaw ne oyofal oyofatul? Ñëpp ko si doon wax mu ne la oyofal bi njëriñal askan wi. Mais fan yii ñëpp tailleur yeeg menuisier yeeg ñëpp a ngi jooy. Nga bëgg a jël affaire bi di ko naan ay waxu Doro Gueye. Doro Gueye du état, loolu c'était civil ak civil. Bu dee triandé na la triandé, civil la triandé. Kon bul focus si loolu. Dossier civil la, nit a ko porté plainte, nit la amel, amelul état. Bu fayee nit kooku xaalisam, yow amooloo si gagné, Sénégalais bi amul lu mu si gagné. Bu doon état la amel, mu fay état, di nga si gagné dara. Mais Sénégal gëju leen dégg coupure courant am Sénégal. Jamono ji nekku leen di dee ay coupure courant ak weer yi passé. Kañ lañu gëj a gis oto citerne taxaw ci koñ yi di maye ndox? Fan yële passé gis nañu Liberté 6, citerne yi taxaw naan ndox, ndox, ndox. Pikine, citerne yi taxaw ndox, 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 ndox. Te nguuru Macky Sall toog na fi ba bëgg jógee bu suñu gis loolu, ndox, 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 ndox. Sama gars yi, waxaguma leen bi, waxagoo fii projet bu Sénégalais yi mën a teg bët daal di si wax ne que lii kat buñ ci sukkandikoo Sénégal bi day jëm kanam. Dañoo bañ Sonko, ñun duñu bañ doomu aadama. Loolu ci yéen la nekkoon. Yéen a gis Macky Sall bañ ko, dëmm la, jinne la, sàcc la, di ko traité tous les noms d'oiseaux. Ñun bañuñu Ousmane Sonko, politique Ousmane Sonko la ñu àndul. Ànduma ak politique Ousmane Sonko signifie pas da nga bañ Ousmane Sonko. Ñun du ñu ay nit yuy bañ nit, mais am nañu droit gis kii politique am doxul, ñu ne ko sëñ bi ànduñoo ak yow politiquement. Mais yéen da ngeen di gis ne que dañoo bañ Ousmane Sonko, bu leen ko yokkal noonu, bañuñu ko. C'est un Sénégalais, doomu aadama la. Yàlla bu bindee nit nga bañ kooku, yow Yàlla ngay xeexal, parce que Yàlla moo ne lu ma mënti bind nit laa bëgg. Mais politique am doyuma, am naa si droit ma ne kii sa politique doyuma, ànduma ak yow. Loolu signifie pas danga ko bañ, danga may nangul. Bu dee politique ak liggéey, xam nga ne lu nekk si bopp président Macky Sall nekkul si bopp Ousmane Sonko. Fu président Macky Sall jaar, Sonko xaajul ba fay jaar, bu fa jaaree day des, tojul fenn. Ana tey président Macky Sall? Démb mu ngi woon Dubaï, waa Dubaï ko invité, mu ngi mel ni mooy président de la République du Sénégal. Ani mu tey? Mu ngi Amérique, waa Washington yow invité. Ana Diomaye Faye? Ku ko invité? Ku invité Diomaye? Président Macky Sall démb la jóge Dubaï, àdduna yëpp teg si bët, ñu koy wane France 24. Lu tax invité wuñ Diomaye en tant que président de la République? Washington tey, Amérique mu ngi wàcc, moom la ñu woo. Lu tax invité wuñ Diomaye? Saa waay, parce que ñoom xam nañ ne yéen ñii mënu leen yore réew. Donald Trump barki démb, lan moo tax mu jékki-jékki bloqué 300 et quelques milliards yi? Yéen a taxaw ne France dégage. Mais ku xam-xam ne Amérique ak France ñoo bokk ndey ak baay. Te bu ngeen gisee France dégage bi yëpp, c'est pour xejal Russie. Ngeen dóor seen baaraam ci ëkk. Russie mënulul dara Afrique, dara du ko fa def. France da doon jël ay ndimbal di ko jox Sénégalais yi, di leen jàppale si dund ak si lépp. Yàq ngeen ko. Moo tax dëkk bi wow koŋ, dëgër këng. Ngeen naan bu nit ñi jooyee dëkk bu dëgër, c'est parce que ñii di liggéeyul ñoo ko jooy. Tailleur yee koy jooy.
Temps bi jeex, temps bi jeex na.
Ah sama waay, nañ nekk si jàmm, il est 1h30. Yàlla yàlla.
Waa Kali, Kali, baal ma Kali, Fernando, xanaa dañ dem ba suba nag, suba ma invité leen. Man de moom la, man suba damaa war a voyage, instant yi du ma nelaw.
Waaw.
Ah.
Baax na, léegi damay gàttal nii rek.
Non, non, attends, Fernando, boo waxee barke alxuraan, yow, non, yow sama xarit nga, non, non, ngir Yàlla.
Da ma koy may rek, xoolal 2 minutes dong lay.
Non. Non, Kali du la ko may, Kali du la ko may, Kali xam naa ko. Barke Sëñ Babacar Sy.
2 minutes yi rek.
Kali, Kali ma.
Ma am lu ma wax rek, 2 minutes.
Kali.
May 2 minutes, daf may 2 minutes loolu.
Waaw, dégg nga, dégg nga, dégg nga.
2 minutes bëriwul, boo ko may 2 minutes rek, may ma 2 minutes après ñu.
Non, xoolal, man ci kii bi rek, gestion Covid 19.
Léegi boo waxee 2 minutes, moom mu wax 2 minutes mu jeex.
Waaw, ko garaawul. Léegi damay ñëw rek.
Waaw, ok, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes.
Sénégalais yi fi mu toll nii dañoo waaru quoi, parce que bi Kali waxee Covid 19 rek, Sénégalais yi dañoo tiit.
2 minutes, 2 minutes.
Mooy nguur goo xam ne dafa jàppoon as bu doon Sénégal, bu doon Sénégal nit kuy dox la, dañ naan nguur gi dafa jàpp Sénégal, takk tànk yi, takk loxo yi, mu dese ko bopp bi, mu jël paaka bi daas ko ba mu ñaw, mu bàyyi ba Covid 19 bi mu rendi ko, Sénégal dee. Loolu lañ ñu def ci Covid 19 bi. Covid 19 bi, Sénégal nekk ci jaaxle, dëkk yépp nekk ci jaaxle ndax Covid 19 bi dara doxatul. Ñu yaakaar ne suñu réew Ñun dinañ dimbali askan bi. Ñu taafantaloo ci Covid 19 pour lor askan bi. Lu toll ci 1000 milliards la ñu alloué woon ci gestion Covid 19 bi. Seul 740 milliards la ñu exécuté. Ba rapport bi nga xam ne moom mooy Cour des comptes daf ci indi lu rëy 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 loo xam ne ay semaine ci kanam, incha Allahu rabbi, dinañ ko génne, publier ko. Bu ko defee yéen Sénégalais yépp ngeen gis ko. La ngeen doon jooy naan ana macaroni bi fu mu jaar, ana ceeb bi fu mu jaar, ana diwlin bi fu mu jaar, loolu lépp ñoom ñoo ko jël paccoo ko seen biir. Ne dañoo jël, déggoon ngeen ci fan yee Mansour Faye génn na ba wax ne Diop Sy moom la jëloon ay camion, moom la luye woon, jox ko xaalis bu bari, moom moo ko doon yóbbul jiw yi. Fan la doon yóbbu ceeb bi? Fan la doon yóbbu diwlin bi? Fan la doon yóbbu macaroni bi? Ay lu toll ci 1000 milliards ngeen jël ko, pasar pasaree ko, séddoo ko seen biir. Kon tey bu affaire Covid 19 moom, bul ci wax mukk mukk mukk, ndax Macky Sall ci la taafantaloo ba lekk suñuy milliards. Beneen bi may tëjee, yaa ngi wax naan Donald Trump. Donald Trump, ñun nee naa la sànq ci biir yi wax ngay dégg France dégage. Loolu France da koy dégg, ndax ñun sukkandikuñu ci France pour développer Sénégal. Au contraire, Sénégal, France mooy sukkandiku ci Sénégal pour développer réewam. Ma lay xamal ne la ñun soxlaatuñu ndimbal. Loolu dama la koy wax fii nga dégg. Nguur gi nii soxlaatuñu ndimbal, dañoo bëgg ñun.
Mu doon ngeen ko may rek mu daanal, après ngeen compter ñaata minute la. Mën naa dem. Da nga ñëw si Covid bi. Xanaa Cour des comptes buy épinglé, du président Macky Sall lay épinglé? Parce que président Macky Sall kenn forcé wu ko ne amal yërmande def lii. Moom moo xool àdduna taxaw na, ay chantier yu bari ñu ngi ko wër, mu fëgg si table bi, génne 1000 milliards, dem ba andi si diaspora bi, xalaat waa diaspora France fii ay millions ñëw na fi, ak Espagne ak Italie ak yeneen dëkk. Xanaa kooko baax. Waaw, bu jëlee 1000 milliards ne liggéey leen pour képp koo xam ne liggéeyam dafa taxaw ngeen dimbali ko, ay Diop Sy détourné ko, loolu lu si Macky Sall mën? Bu ngeen di wax, wax leen Diop Sy. Bu état di jàpp tey jii Sonko ak Diomaye, mais Diop Sy lay woo, du Macky Sall, parce que Macky Sall li ko waroon def na ko, mooy yéene la am 1000 milliards pour ñu liggéey ko, mais du Macky Sall la koy séddale. Moom sant leen ko, gërëm leen ko si geste bu mu rafet bu mu def bi. Fi may daane lay feneen ba ñu commencé naan way ku am xam sàcc si dëkk bi ñëwal signalé. Ñaata nit a demoon naan lii mooy immeuble Madiambal Diagne, lii mooy immeuble Madiambal Diagne? Fu ngeen toll ci immeuble Madiambal Diagne bi? Da ngeen gis mu taxaw? Madiambal Diagne tey jii DSCOS woowoon na ko depuis ay weer, mu andi kayitam yépp, ñu ne ko gonga yaa nekk ci jàmm. Ana yéen ñi noonu dem di naan Madiambal Diagne moo moom bii maa àppoo? Ana yéen ñi doon na Madiambal Diagne dañ ko war a yóbbu si kaso bi? Sonko plainte ko. Ba mu demee sûreté urbain, bañ ko dégloo, est-ce que def nañ ko garde à vue? Est-ce que PV Madiambal Diagne bi fuité na? Li mu fa wax, est-ce que génne ngeen ko? Te pourtant yéen ñëpp da ngeen méngoon ñëw Madiambal Diagne, Madiambal Diagne. Ba mu demee fële sa sûreté urbain, ñu laaj ko, mu tontu, ay argument la joxe. Saa waay, yéen mënu leen politique, xamu leen nu ñuy politiquer, toog leen si TikTok bi rek, Sonko Diomaye, Sonko Diomaye. Madiambal Diagne ba mu demee sûreté urbain da leen a def nii PV yi ba léegi Observateur bindu ko. Bu doon lu bon la fa wax, gars yi génne PV yi. Mais lu tax ñu tëj PV yi? Lu tax Madiambal Diagne ba léegi libre?
Kon jàpp nga ni justice am na kon.
Non, mais boo àndee ak sa dëgg, sa argument, lu la nit mënal? Justice bu amoon Sénégal, commissaire Keita, un ancien soldat, un ancien militaire, un ancien policier ba nekk un ancien commissaire. Non, di nga ma may parce que yaa ma laajal lii, nga mayaat kii 2 minutes. Non, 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 parce que xam nga fi may dugg baaxul. Donc Mouhamed, suba du ma ñëw.
Non, kii ngay ëppal na 2 minutes. Mouhamed ëppal na ko de. Mouhamed, déggatuñ la de, déggatuñ la de.
Wallaay lazim ëpp ko, wallaay lazim ëpp ko. Xoolal, 2 minutes.
2 minutes.
Barke sëñ Babacar Sy, ëpp ko, man maa ko teg.
Wala damay jàpp temps bi, ëppal na Une minute.
Non. Non, ëppalul 10 minutes wala non, yow dafa ëppal.
May ma 5, may ma 5 ñu tëj.
Non, damay tëddi suba, damay dem.
May ko 3, may ma 3 ñu tëj.
Asalaamaaleykum, nekk leen ci jàmm. Fena yow Kali, dimbale ma ngir Yàlla.
Suba Damay def sama live, gis nga tey yaa tax def ma sama live. Suba maa ngi sama kër.
Kali, Kali.
Ñëpp.
Déedéet, Kali, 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 démb xaaral, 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 Kali, yaa ne ma suba ñëwal fii nga def. Fernando ngi nii tey dañ ñoo koo def.
Mohamed.
Tey dañ ñoo koo def.
Tey may naa la 22 heures ba il est 2 heures du matin.
Lii mu doon argumenté, lii lay argumenté.
Mais suba 21 heures la, suba 21, suba 20, oui, mais suba 21 heures ba 22 heures.
Non, mais j'ai d'autres choses à faire. Suba boo ma andilaatee kii, lii lay nekkaatee fi di ma wax ay waxu Doro Gueye ki kenn xamut ñii.
Non, non.
Projet bi lan la?
Non, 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 non.
Andil ma koo xam ne.
Ah, da ngaa ragal Fernando de, da ngaa ragal Fernando, da ngaa ragal Fernando nag.
Mais moom au début dafa ne moom bokkul Pastef. Mais andil ma ko bokk Pastef ku mu mën a wax ne lii la Pastef dafa ci liggéey.
May ma ma wax.
Non, mais moom mi ngi joxe argument. Yow bàyyi ba suba.
Bokkuma ci.
Jërë ngeen jëf.
Bokkuma ci parti. Xam nga lan moo tax bokkuma ci parti?
Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm.
Jaajëf, merci.
Jërëjëf.
Téléphone noo déglu ma, xam nga lan moo tax Xam nga lan moo tax bokkuma ci parti?
Waaw. Déglu, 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 wuy.
Parce que man bëgguma man lu may tënk. Man damaa bëgg man su ma gisee lu jaaduwul ci gouvernement bi, ma taxaw duut ci sama baaraam, comme na ma ko defee woon ca Azura, comme na ma ko defee woon ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Su ma gisee lu dul yoon, damay taxaw ma duut sama baaraam ne d'accord ma. Gis nga sànq yaa ngi wax boos bii nii, boos bii d'accord ma ci. Xam nga lu tax d'accord ma ci? Parce que am na ay Sénégalais yoo xam ne ñi ngi Espagne, ñi ngi Italie toog, ñu amuñu liggéey, ca ci gaal yi lañ jaar, ña nga toog ci biir camp yi. La état bi doon jël recruter fële ca Sénégal, mënoon na koo recruter fii ci Espagne, jarutoon mu doon dem fële. Man su ma gisee loo xam ne jaaduwul wala ma gis loo xam ne sama xalaat la, damay taxaw wax ko. Mais tey na nga jàpp ne la nga fi waxoon, la nga fi tabaxoon lépp, fi mu toll nii màbbal naa ko, tabax li projet bi.
Loo fi def?
Waaw, bu suba.
Day dem ca kanam, Sénégal 2050.
Waaw, Kali, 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 bu subaa may ma ko, dama la ko ñaan de, yow sama doomu ndey nga.
Man yow, tu sais très bien que man dama saturé.
Waa tey moom Waaw, c'est vrai.
May woo di ma wax seen problème.
Waaw, loolu c'est vrai. Ah, kon amul problème.
Ba 7 heures suba.
Kon amul problème heure boobu
man naa la, mais li nga xool boo ma andilee daal koo xam ne dina ñëw fii ne ma Kali, Pastef ba mu toogee ba léegi lii la def. Ma ñëw wax ak moom.
Non, suba moom ay non, suba ay question, suba ay question précis laa indi, question yu précis.
Andiwul ba léegi, waxuma projet bi lii la.
Waaw, bàyyi ba suba, bàyyi ba suba, bàyyi ba suba, waaw, bàyyi ba suba.
Projet bi lan la? Wax.
Waaw, préparé wuñ ko, bàyyi ba suba.
Ah non, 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 non.
Yow Mouhamed, yow.
Waa jàmm si ñëpp, yàlla na Sénégal am ndam. Avocat, jërë ngeen jëf.
Téléphone mii toog fi naan ay nag ma indil kii, nag ma indil kee, nag ma indil kee. Mais moom ci ban moom ci lan la xarañ ba tax mu naan indil ma kii, indil ma kee? Xoolal Kaliphone fii ba suba Amul kenn koo xam ne ku bokk ci Pastef la kuy ñëw di la tontu, parce que xam nañ ne li nga waxoon démb, mën ngaa weddi loolu lépp, nga ñëw tegaat leneen.
Fernando mi ngi fi.
Parce que ñun dañuy dem ñun ak option bëgg Sénégal, gëm Sénégal. Ñun demuñu ko ne Ousmane Sonko dañoo ànd ak moom rek, lu ko neex lay def.
Eh Diaz, maa ngi lay nuyu. Waa jaajëf frère. Yàlla leen Yàlla may xolu muñ rek.
Waaw.
Fernando, merci beaucoup Fernando, merci monsieur Kali.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Allez, thank you.
Merci beaucoup. Fernando, merci beaucoup. Kali, merci beaucoup. Sama gars yi, Fernando, merci beaucoup. Waaye kontaan naa bu baax a baax. Kon loolu gis nga, waxtaan la ak respect, lépp baax. Sama gars yi, maa ngi jégalu nag, man damaa bëgg dem ñibbi suba, damaa war a voyage yi dem Pologne, mais damay ñëwaat incha Allahu rabbi. Kon ba beneen yoon, maa ngi jégalu bu baax a baax. Subhanallah, maa doon man de maa doon nelaw ci.